يذرف دمعه إسجالا. مات المعلم والمربي فالندى، والعلم قومي آذن ترحالا. دمث السجايا في الحياة وحاتم يوم السخاء يسرب الأموال.
الشيخ أحمد التجاني، الشيخ أحمد التجاني مركز ينحو إليه الزائرون منالا. للعاشقين مسرة بلقائه، وكذا النجاح لمن رأوه ثمالا. ترك الإمام لنا تراثا قيما عبرا ترى للناشئين ثقالا.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice su Baol Média FM. Nii nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, amaat mbégte fa seeni àndaat ak yéen seen émission Seet ak Xool Tabiha ci rajo Baol Média FM 88.5. Nuyu nañ képp koo xamante ni rek yaa ngi topp rajo bi saa su nekk, rawatina nga ñu bàyyi xel ci sunu ay plateforme, nga nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Nii nañ leen bu baax a baax a baax. Seen émission Seet ak Xool Tabiha ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni. Ngeen koy am alxames bu nekk bu 21h jotee ci rajo Baol Média FM. Bu ko defee rek dañuy daal di bàyyi sëñ bi mu nuyoo, ñu daal di yaatal ci émission bi. Sëñ bi, nuyu nañ la, ziar la, bàyyi ak si jàmm.
Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi sant ba Cheikh Fadal. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Cheikh Mamadou Fadal, ñoo ngi lay ziyaar bu baax, di la ndokkeel, macha Allah, di la mere lool nag ci tardé bi ngay tardé. Di ziyaar bu baax a baax a baax Alaaji Modou Diop Thiat, di ziyaar Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbacké, xalifatul aam li tariqatil muridin, ak suñuy ñaari waajur, ak Alaaji Ndaga Ñang sama waaju baax di, macha Allah, di ziyaare waa kër gi yëpp, tabaarkalla. Di am mbégte ñëwaat ak yéen seen émission Seet ak Xool Tabia, muy émission boo am solo lool, di émission boo xam ne li njëriñ li ci yéen mooy seetal leen seen yaram, xool leen li leen gàllankoor, incha Allah. Bu dee cat moo leen gàllankoor wala rab wala ab liggéey, incha Allah ñu mën leen ko leeral ci kàttanu suñu borom. Boole ko wax leen seen sarax, incha Allah. Bu fekkee da ngaa bëgg ñu xool la sa tabia, boo àndee ñun, incha Allah des na la ko mën a xoolal ci kàttanu suñu borom. Sa diggante koo bëgg bëgg koo takk, incha Allah, boo si jaaree, incha Allah des na la ko mën a seetal ci kàttanu suñu borom. Ma ngi noonu kon Cheikh Fadal, kon ñu bàyyi la nga kii boo joxee numéro bi ñu mën a commencé yëngal, incha Allah.
Jërëjëf, am na solo sëñ bi.
Ñu jël mbokk moom te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Waaw, soxna su baax si, na ngeen def waay? Na ngeen def, bàyyi nañ si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax waa.
Alhamdulilah. Tur beeg fooy wootee?
Ah, man jël ma ci suuf.
Ma jël la ci suuf.
Waaw.
Waaw, bismillah.
الله أكبر والقدير.
88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Bu ngeen bëggee ànd ak ñun seen émission seet ak xool tabiha ci rajo Baol Média FM, mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar itam ci 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg na ñu seetal ko li nga xamante ni moo di yaramam, waaye itam xoolal ko ay tabixam, bu wootee rek incha allah daañu ko jël ànd ak moom ci émission bi. Kon mu ngi noonu, émission bi seen émission la. Kon ku bëgg a àddu rek daal dinay mën a jaar ci numéro yi. Ubbi nañ li nga xamante ni moo di ligne bi pour képp koo xamante ni rek bëgg na jàll, mën na fi jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Bu ko defee rek ñu daal di ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni, mu daal di leen di xoolal ba mu leer nañ. Sëñ bi.
Ma ngi noonu kon Cheikh Mamadou Fadal, ñoo ngi lay ziar bu baax, tabaaraka, alhamdulilah. Muy seen émission seet ak xool tabian, soxna soos ñu nekk doon sànq, incha allah mën naa daal di ñëw, incha allah ñu mën koo seetal ci kàttanu suñu borom. Ma ngi noonu seen émission seet ak xool tabian, yaa ngi bëgg ñu seetal la sa yaram, xoolal li la gàllankoor, incha allah wax la say sarax ci kàttanu suñu borom, nga xam ko sa bopp, fëgg nga nekk ci jàmm, incha allah. Bu fekkee da nga am koo bëgg xool seen diggante ndax seen mbir dëppoo na waaw wala déet, incha allah. Wala boog yow mi nga xamante ne da nga yëg ay gàllankoor, bëgg a xam rab la wala cat la wala ab liggéey la, incha allah boo ñëwee si émission bi des na la mën a seetal, incha allah, seet gu leer nañ ci kàttanu suñu borom, wax li la gàllankoor, incha allah. Kon mu ngi noonu, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ànd ak ñun ci émission bi, da ngay jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha allah. Képp koo xam ne jaar na si kàttanu suñu borom, des na ko mën a seetal yaramam, man ko xoolal ay gàllankooram, incha allah. Ma ngi noonu, ndax ñu baree bare bare ñu ngi jàmbat ak tëjoog yu ni mel, te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral. Waaye Cheikh Fall, ñooñ bu ñu fonkee seen sarax, xam ko, incha allah, di ko génne ci kàttanu suñu borom, faaw seen mbir dox, incha allah. Kon ma ngi noonu, kon mbokk yi, ma ngi noonu, seen émission seet ak xool tamit tàmbali na fii si rajo Baol Média FM 88.5. Ngeen si ànd ak seen mbokk, seen xarit Noreyni Solution, ñeme engagement, barki Cheikhul Khadim, borom seet gu leer gi, Cheikh Fada. Ma ngi noonu kon seen émission bi la daf mel soxna soosu commencé woon nañ lu neex, macha allah, si wàllu seet geeg yu ni mel, waaye dafa mujj rëcc. Waaye bu ñu waatee, incha allah, des na ko mën a seetal si kattanu suñu borom. Seen émission seet te dañoo xaw a yéex a commencé. Kon képp koo xam ne bëgg na ànd ak ñun, incha allah, mën na daal di jaar si numéro bi, Cheikh Fadal.
Waaw, mu ngoog, mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 la 628 81 08.
Incha allah.
Képp koo xamante ni rek bëgg na ku ko seetal, xoolal ko li ci biir yaramam, waaye itam xoolal ko biir kër mag njabootam. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ci ay tolof tolof, sa yaram di metti saa su nekk te xamoo lu ko waral, nga bëgg ku la seetal ngir wax la lan moo sabab lile, bu ko defee rek mën nga daal di jaar ci numéro yooyu. Yow mi nga xamante ni itam jamono ji ñi nga ñuy déglu, yaa ngi bëgg a tukkeek yu demee noonu, bëgg ku la ko seetal, ngay bëgg a tuxu wala ngay jënd kër wala nga bëgg daamar yu demee noonu, bëgg ku la ci xoolal xool bu leer nañ ñi, boo jaaree ci 88 rek 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Yow mi nga xamante ni itam yaa ngi ñuy bàyyi xel te bëgg a xam say sarax, nga bëgg a xool sa tabixa, bu ko defee rek mën nga daal di woote, ñu daal di la koy xoolal ngir ñu mën la wax say sarax. Waaye itam wax la sarax yi nan nga koy jëfandikoo, maanaam nan ngay doxale sarax yi ba mu mucc ayib, waaye itam ba nga mën cee am ay njëriñ. Lépp fi nga koy amee seen émission seet ak xool tabixa, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni ci rajo Baol Média FM. Kon képp koo xamante ni rek bëgg na ku ko xoolal, bu ko jaaree ci 88 rek 628 19 05, 88 la 628 19 05, bu ci jaaree daañu ko jël, mu ànd ak ñun, mu sàkku la mu soxla. Bu ko defee rek mu ànd ceeg Serigne Cheikhouna Noreyni, mu daal di koy xoolal mbir ba mu leer nañ. Bu dul loolu itam, bu jaaree ci 88 628 81 08, 88 la 628 81 08, bu ci jaaree itam daanañ ko jël ngir mu mën a ànd ak ñun àddu ci émission bi, daal di sàkku la nga xamante ni moom la bëgg, bu bëggee ko xool yaramam, waaye itam bu bëggee ko xool tabixam ngir mu mën a xam ay saraxam ak yeneen yu ci aju, waaye itam bu amee yeneen tolof tolof yoo xamante ni bëgg na ko ci xoolal, seetal ko ci ba mu leer nañ, bu wootee rek daañu Xoolal, leeral ko ba mu leer nañ, waaye itam tegtal ko ay sarax yu mucc ayib yoo xamante ni bu ko jëfandikoo dana ci gis li nga xamante ni moo di ay résultat. Kon mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Bu ci jaaree incha allah daañu ko jël, sëñ bi ànd ak moom, sëñ bi.
Waaw.
Sarax yi.
Macha allah, Cheikh Fadal. Ñu bëree bëri ñoo ngi jàmbat ay ak tëjoog yu ni mel. Te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral. Waaye ñu bari, waaye boo xasee xam sa sarax incha allah, boole ko fonk ko incha allah, di ko génne, boole ko jug ci sa bopp incha allah, faw say mbir dox moo Cheikh Fadal. Ma ngi noonu kon émission bi loolu moo ko tax a jug. Seetal nit ki aw yaramam, mën ko wax li ko gàllankoor incha allah, boole ko xamal ko ay saraxam incha allah. Ndax kat ay sarax boo xasee ba xam sa tabian, fonk say sarax incha allah, dalay daal di guider, daal lay orienté incha allah, ba doo sonn ci di fu ne nga dugg fa incha allah. Kon ma ngi noonu seen émission seet ak xool tabian, macha allah, yi ñu bëgg ñu seetal leen, xool leen seen yaram, wax leen seen i gàllankoor ci kàttanu suñu borom incha allah. Da ngay jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Des na la mën a seetal, man laa xoolee say gàllankoor incha allah. Bu dee cat la wala rab la wala ab liggéey la incha allah, des na la ko mën a leeral, man laa leeral sarax yi nga xamante ni ci kàttanu suñu borom boo ko defee incha allah, ba ko góorgóorlu ñaan lu say mbir mën naa soppeeku incha allah. Cheikh Fadal, ndax ñu baree bari kat dañuy bàyyi ba émission bi waa jeex ñu door di woote. Émission ma ngi door a tàmbali, seen émission seet ak xool tabian, boo leen si jaaree incha allah, des na leen mën a taxaw, mën leen a seetal seen mbir ci kàttanu suñu borom.
الزائرون منالا. للعاشقين مسرة بلقائه، وكذا النجاح لمن رأوه ثمالا. ترك الإمام لنا تراثا قيما عبرا ترى للناشئين
Sëñ Tuubaa. Aca, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi maa ñëwaat jël ma.
Ñu jël la ci suuf.
Man maa.
Ma ngi noonu kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog nga jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Seen émission seet ak xool tabian. Kon yow mi bëgg ñu seetal la incha allah, da ngay daal di jaar si 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 incha allah. Boo si jaaree des na la mën a seetal, man laa xoolal sa yaram incha allah. Ma ngi noonu Cheikh Fall, soxna soos dafa mel ni diggante bi dafa neexutoon, waaye bu jaaraatee si numéro bi incha allah des na ko mën a seetal incha allah, man ko xoolal ay gàllankooram, ndax ñu baree baree bare ñoo ngi jàmbat ak tëjoo yu ni mel, te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral. Waaye seen sarax boo xasee ba xam boo ko fonk incha allah, faaw say mbir soppeeku. Kon nag mu ngi noonu kon seen émission seet ak xool tabian, ñu jëlaat kooku te ñëw incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, jël ma ci suuf, sama crédit bëri mu de dafa mel.
في مقعد الصدق رضا حلالا سبل الصلاة كذا السلام لأحمد والآل والأصحاب مع
Ma ngi noonu kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah seen émission seet ak xool tabian. Ma ngi noonu kon soxna Kumba, dafa mel ni mbir mi kii bi neexul, déggante bi neexul, macha Allah, waaye boo jaaraatee si numéro bi incha Allah des na la mën a seetal, man laa xoolal sa yaram ci kattanu suñu borom, man laa xoolal tawat yi, gàllankoor yi, incha Allah sarax yi ci kattanu suñu borom. Ma ngi noonu ko seen émission seet ak xool tabian, ndax Cheikh Fadel maa ngi faral di wax lu baree bari ne ñu baree bari ñoo ngi jàmbat ak tëjoog yu ni mel, te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral. Waaye sa sarax boo xasee ba xam boolu ko fonk di ko génn, incha Allah faaw say mbir soppeeku ci kattanu suñu borom. Ma ngi noonu kon yéen ñi bëgg ñu seetal leen seen yaram, ma leen xoolal avenir bi, xoolal leen gàllankoor incha Allah. Bu dee cat moo leen gàllankoor wala rab wala ab liggéey, incha Allah des na leen ko mën a leeral ci kàttanu suñu borom. Bu fekkee dafa am diggante sa diggante koo bëgg xool seeni mbir, ndax seeni mbir ànd na waaw wala déet, incha Allah boo jaaree si 88 628 19 05 des na la ko mën a seetal incha Allah. Ay ca jël leen numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 80 81 08, incha Allah képp koo xam jaar na si des na ko mën a seetal, man koo xoolal yaramam, man koo xoolal gàllankoor incha Allah. Def leen ni moom 88 628 19 05, 88 628 19 05, seen émission seet la ak xool tamit, macha Allah. Kon njëriñ li may indi tey Cheikh Fadel, bala ñoo avancé di xaar gaay si kii bi, mooy benn mbir mu am solo moo xam day raxas aw yaram ba mu set wecc ci ay gàllankoor. Kon yow mi xam da ngaa am jafe-jafe yaram, incha Allah bëgg raxas sa yaram ci kàttanu suñu borom ba yaram bi mën a féex, incha Allah nga mën a nekk si jàmm. Yow mi nga xam da ngay xëy sa yaram di diis, incha Allah la fekk ngay am doole di dem di ñaanlu ji wala ba ngay dugg si émission bi, wala yow mi nga xam yaa ngi may déglu te amoo doole dugg si émission bi ñu xool la sa yaram, incha Allah jëral lii ba keroog ngay mën a dugg si émission wala ba keroog ngay mën a dem di seetlu ci kàttanu suñu borom. Fexeel bi ne fii ji dexa 33 fois, boo ko bindee 33 fois incha Allah nga xooj ko si ndox, wut ñetti xale safara def ko si mu fay si incha Allah, nga sangoo ko 3 jours incha Allah, bépp gàllankoor bu nekkoon si yaram bi dana daal di seet wecc incha Allah. Ma ngi noonu kon Cheikh Fadal.
Am na solo. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun. Képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy bàyyi xel jamono ji te bëgg àddu ci émission bi, bu jaaree ci le numéro daañu ko jël mu ànd ak ñun. Yow mi nga xamante ni jamono ji yaa ngi ñuy bàyyi xel, nga bëgg ku la seetal, ku la xool sa yaram. Yow mi nga xamante ni jamono ji yaa ngi ci ay jafe-jafe, coow yi bari, lu nekk mu xew te xamoo lan moo ko sabab, nga bëgg a xam lu ko sabab itam, mën nga woote ngir ñu seetal la, xool lan moo sabab li lee. Boo wootee rek daañu la ko jël, waaye itam daañu la ci indil ay leeral yu am solo, waaye itam dinañ la jox ay sarax yoo xamante ni da nga ko mën a jëfandikoo ngir mën a saafara lu bare bari ci sa dundin. Kon mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala 88 628 81 08. 88 la 628 81 08. Képp koo xamante ni rek jaar na ci, daañu ko jël ànd ak moom balay émission bi di jeex. Comme ni ñu koy waxee rek, saa su nekk ngeen koy am alxames bu 21h jotee, maanaam jeudi à partir de 21h ngeen koy am, di ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni. Kon képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la jël ci suuf itam, ba wootee ci 88 628 19 05, daañu la jël ci suuf ngir nga laaj la nga bëgg a laaj, waaye itam ñu indi la ci ay leeral. Yow mi bëgg ku la seetal sa yaram wala sax sa biir kër, sa njaboot, yow mi tukki bëgg ku la ko xoolal, yow mi nga xam da nga bëgg a tuxu, yow mi nga xamante ni itam da nga jënd kër ak yu ci aju, boo bëggee ku la ko seetal rek, boo wootee daañu la jël. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñoo ngi ziyaar bu baax yaram.
Ñu yàlla sa baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu sant baax.
Tabaarkalla.
Ñu jàmm baax.
Tur beeg fooy wootee?
Alhamdulilah. Omar Gueye, Touba.
Si Omar Gueye Touba.
Waaw.
Dama bëggoon ñu xoolal la avenir bi.
Waaw.
Xoolal la gàllankoor rek sarax incha Allah.
Waaw.
Ci kàttanu suñu borom mën naa nekk. Yaa ngi sa date de naissance?
1993 laa gën a.
Lan 1993 le 24 le Waaw d'accord, le 24, le 3, le 5 nangam nangam la lan 93 date bi lépp lépp.
1993.
Allo suñu Omar. Ma ne date de naissance dafa des, dafa des.
Ah.
Léegi jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Allo.
Ma ne jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Allo.
Alaaji Omar, dafa mel diggante bi neexul, jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Diggante 1 ba 16, jël naa 4.
Chiffre 4 nga jël.
Waaw.
Alhamdulilah Alaaji Omar, yaram bi macha Allah féex na tabaarakallah. Mu ne bigalee aji laaj ci li ngay laaj, nee na suñu borom defal na la tawfeex ji yaatu macha Allah, dégg nga.
Waaw.
Nee na suñu borom dana la musal ci lépp looy ragal ci kàttanu suñu borom. Da nga mucc cib noon ci kàttanu suñu borom. Kon na nga xam ne bu fekkee dañu laa tënk wala boog da ngay ragal wàllu liggéey ak yu ni mel incha Allah, wala boog coow ci kàttanu suñu borom, na nga xam da nga sa daal di mucc incha Allah, dégg nga.
Waaw.
Nee suñu borom dana la musal ci lépp looy ragal incha Allah. Kon na nga xam ne say noon moom lu mën di xew, wutal kaaraange incha Allah rek, boole ko góorgóorlu liggéey bañ leen lijjanti incha Allah, di nga am kaaraange si ñoom, dara dara duñ ko mën si yow ci kàttanu suñu borom, dégg nga.
Waaw.
Neen nag sooy seet tawat nag moom, tawat li gàllankoor yaram beeg jafe-jafe yi, na nga xam ne ngelaw la, ngelaw la wu jógee ci seytaane, dégg nga.
Waaw.
Ngelaw la wu jógee ci seytaane moo waral jafe-jafe yaram bi, nga yeewu yenn saa yi yaram bi diis, affaire yi métti jëm si ñaari wet yi, yax yi jëm, nga foog ne dañ laa liggéey te fekk du Kumba du Sàmba du Demba, kenn liggéeyu la, ngelaw seytaane rek moo la solu. Incha Allah boo si ñaanloo ci kàttanu suñu borom, boole ko jug ci sa bopp rek, say mbir mën naa neex, dégg nga.
Waaw.
Incha Allah, dégg nga. Nee na nag sooy wut xaalis incha Allah, nee na da nga ca am lu kawe sa njort ci kàttanu suñu borom, dégg nga.
Waaw.
Kon boo góorgóorloo liggéey incha Allah, jug ci sa bopp incha Allah rek, mën nga am aw tur, mën nga am xaalis, mën ngaa ubbeeku incha Allah, say mbir di dox ci kàttanu suñu borom, dégg nga.
Waaw.
Waaye li nga xam ne moo la gàllankoor muy ngelaw seytaan, muy ngelaw seytaan gi, bis boo xam ne jugoo si nag moom, biir buy gonflé boobu dëkkee métti di escale jëm ci ñaari wet yeeg digg bopp bi incha Allah di faral di jëm, lépp mën na la see fekk. Waaye boo góorgóorloo rek boole ko jug ci incha Allah, ñaan la ci wàllu alxuraan ci kàttanu suñu borom, say mbir mën naa neex, sa yaram feex ci kàttanu suñu borom, dégg nga, say mbir di dox.
Waaw.
Incha Allah boo ñaanloo ci alxuraan ci kàttanu suñu borom rek, suñu borom mën naa def toofeex nga wér incha Allah lool, boole kook am kaaraange ci kàttanu suñu borom. Nee na suñu borom dana la jox doom ju yiw joo xam ne ñëpp koy dégg incha Allah, dégg nga.
Waaw.
Sooy seet jigéen, nee na joo bëgg a takk ci kàttanu suñu borom, moo xam aawa la wala ñaareel la wala ñetteel la, incha Allah bunt bi ubbeeku na ci kàttanu suñu borom, boo si doxee da nga mën nga see jot incha Allah, dégg nga.
Waaw.
Kon na nga xam ne avenir bi, yaram bi gàllankoor incha Allah, ngelaw seytaane dong la li la solu moo la téye bloqué la macha Allah. Waaye bis boo xam ne ñaanlu nga incha Allah ci wàllu alxuraan, mbiri dina leer ci kàttanu suñu borom, say mbir mën a dox incha Allah. Te du yaa ngi góorgóorlu di liggéey. Allo suñu Omar. Allo, allo Omar.
Allo. Allo.
Allo.
Waaw, ma ne te du yaa ngi liggéey.
Maa ngi dégg, waaw.
Waaw, macha Allah. Nee na sooy seet wërsëg.
Ah.
Nee na sooy seet wërsëg. Sooy seet wërsëg wala boog mbir mooy sàkk bëgg see jot incha Allah. Ma ngi noonu kon suñu Omar dem na, Cheikh Fadal. Acca yaatal leen numéro bi incha Allah, day mel ni.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun, bu jaaree ci numéro yooyu daañu ko jël. Bu bëggee ko seetal dinañ ko seetal ba mu leer nañ, waaye itam bu bëggee ko xoolal ay saraxam danañ ko jukkil, wax ko lan mooy ay saraxam, waaye itam nan la ko war a jëfandikoo. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel te bëgg ay leerlu, bu ngeen wootee rek ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, daañu la jël. Boo fekkee da nga bëgg ñu jël la ci suuf itam, da nga ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni. Waaye itam yow mi nga xamante ni da ngay tukki wala ngay jënd kër wala tuxu wala yu ci aju, jafe-jafe yi bari lool, tolof tolof ya gàllankoor yi bari te xamoo lu ko waral, nga bëgg ko la seetal itam, mën nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek bu ngeen ci jaaree daañu leen jël, mën a ànd ak yéen ci émission bi, waaye itam mën a waxtaan ak yéen, wax leen li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi. Waaye itam jox leen lan mooy saafara yi ngir mën koo jël, ngir mën a saafara li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi.
Incha Allah.
Ñi nga xamante ni fu ngeen fëgg day tëju, dëkk bi dëgër ci yéen këng ba ngeen jàpp ne dara dootul baax. Bu ngeen wootee rek incha Allah daañu leen ko xool ba mu leer. Bu ko defee rek incha Allah ngeen daal di jël la cay ay saafara ngeen jëfandikoo ko, waaye itam la cay ay sarax di jariñ ngeen jël ko jëfandikoo ko, nañ leen ko waxee.
Incha Allah.
Bu ko defee di nga am ay résultats yu mucc ayib yoo xamante ni da nga mën a delluwaat sa yitte, waaye itam di nga mën a gisaat sa bopp bu baax a baax sa dundin. Te loolu lépp bala muy am nag da ngeen daal di jaar ci 88 28 19 05.
Wallahi.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Bu dul loolu itam mën naa ngeen a jaar ci beneen numéro bi nga xamante ni mooy 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha Allah.
88 628 81 08. Mu mel ni réseau bi des fois day naqari, waaye lu ci mën ne rek da ngeen di tenté.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax lu baax du yomb te boo koy wut faaw nga mu jaral la. Kon képp koo xamante ne yaa ngi insister muy métti, tanteel ci numéro yi bu yaa bu ñoddi bu dikkul dagg, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Bu ko defee kon Voilà, suñ xulóob keroog ba.
keroog ba.
Kon bu ngi noonu, képp koo xamante ni rek bëgg na dugg na jaar foofu. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu, ni ma koy waxee, gaaw ci yow lool ba mënoo koo këru wala nga bind ko, mën nga def 88, maanaam ñaari 8, daal def 6 2 8, muy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee bu ngeen ci jaaree daañu ànd ak yéen, jël leen ngeen wax la ngeen sàkku, la ngeen soxla. Bu ko defee rek suñu Seexuna Noreyni ñu may engagement leen ko daal di xoolal ba mu leer nañ, waaye itam jox leen ay saafara yoo xamante ni lépp rek da koy daal di sukkandiku ci mbindum suñu borom mi. Kon mu ngi noonu, moom mooy lay jox xam-xam ba nga mën koo jariñoo te du la gaañ. Kon bu ko defee rek woote leen ngir mu mën leen a jariñ, waaye itam ngeen mën a jëriñu ci li nga xamante ni moo di bile émission. Émission bi nag, comme ni ma koy waxee, alxamis bu nekk lay am bu 21h jotee. Ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni ci rajo Bawol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke Bawal, tableau caabi xàll ba jëm Touba. Kon mu ngi noonu, Serigne Cheikhouna daa ngi daan wax lu am solo ci sarax. Day mel ni soxna si moo duggoon, waaw.
Waaw, soxna see duggoon, dafa mel ni moom day bëgg ñu jël ko ci suuf. Te képp koo xam ne rek incha Allah, yaakaar naa seet moom ngir ñëpp mën a teewlu, mën a xam émission yi ban luy njëriñam ak émission bi, maanaam son bi ñuy déglu ban façon émission la. Yaakaar naa ñu jël la ci kaw, waaye ñaari yooyu nag boo stand baax na, macha Allah. Kon seen émission la, émission seet ak xool tabian, ndax Cheikh Fadel ñu baree baree bari ñoo ngi jàmbat ak tëjoog yu ni mel, di kërti kërti fu ne ñu dugg fa, di ñaan loolu lu ne ñu dugg si, te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral. Waaye seen sarax boo xasee ba xam, incha Allah, boo ko góorgóorlu liggéey, incha Allah, say mbir faaw mu soppeeku. Ndax yenn saa yi sax nit danaan ma seen émission bi damay kërti kërti ba sonn ba ni muy jeexee, waaye du ma mën a jàll. Kon nag incha Allah képp fi mu ne nii mbir yi leer na, képp koo xam ne jaar na si numéro bi, incha Allah des na ko mën a seetal si kàttanu suñu borom. Ndax sarax day guider nit, day orienté nit. Say sarax mën nga koo xam sax fonk ko, incha Allah mën ngaa bañ a sonn sax ci di ñaanloo yu ni mel ci kàttanu suñu borom. Kon yow mi nga xamante ne nga bëgg ñu seetal la, incha Allah mën laa xoolal sa yaram, xoolal la say gàllankoor ci kàttanu suñu borom. Boo jaaree si 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah des na la mën a seetal, mën laa xoolal li la gàllankoor, incha Allah. Yow may déglu seen émission seet la ak xool tabian, ëpp naa xaar, ëpp naa toog rek di déglu féetewoo reetaan comme ni ko gars yi waxee. Ndax kat toog yaakaar ne benn benn bii ñuy def mooy njëriñu émission bi. Non, non, émission li ko tax a jóg mooy seet aw yaram, xool avenir bi, waxal gàllankoor yi, bu fekkee cat la wala liggéey la wala ab sara wala ngelaw la, incha Allah lu si mën di am ci kàttanu suñu borom des na la ko mën a xoolal, incha Allah. Kon ma ngi noonu. Kon seen émission seet ak xool tabian, man ngeen a jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah. Suñu mbay moom ñu doon xoolal sànq, suñu Omar moom mel na ne mbir yi eggut, waaye bu ñëwaatee ci kàttanu suñu borom ak soxna sa, des na ko mën a seetal yaram, mën ko xoolal gàllankoor yi, incha Allah. Te sarax boo xasee ba xam, boole ko góorgóorlu liggéey, faaw say mbir soppeeku, incha Allah. Mu ngi noonu kon.
Kon mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu, nga bëgg ko la seetal, boo duggee joxe sa tur wala nga jël benn chiffre wala nga joxe sa date de naissance, daañu la seetal ba mu leer nañ. Yaay xool ba la ca soob wala ba nga ca xam, nga daal di koy joxe. Bu fekkee sa date de naissance nga këru pour mën koo joxe, baax na. Bu fekkee tamit sa tur nga mën a joxe, baax na. Waaye itam bu fekkee numéro, benn numéro nga mën a bi jël comme chiffre ni ñu koy tànne rek, nga tànn bala soob, ba tey it baax na. Yow mi nga xam ne da nga bëgg jël la ci suuf tamit mën na nekk. Kon képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, Ngir bëgg ko seetal bu jaaree ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Comme ni ma koy faral di waxee rek, des fois di nga nekk ci biir kër gi, ay jafe-jafe bari fi lool ak ay tolof tolof, doo comprendre, nga naan doomu diw beeg nit ku xees keek ku njool keek ku sew ki moo def lii, moo fi jaar, moo fi sotti lii ak yooyu yëpp ay mbir lay wóorul, ay tentessence la te loolu risque la. Kon bala ngay attaqué kenn wala ngay xool lan mooy saafara si, da ngay fexee xool lan moo waral lii. Bu ko defee rek ñu daal di la koy wax nga mën a xam lan mooy saafara yi. Kon bu ko defee képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, nekk ci ay jafe-jafe wala sax nga nekk ci ay tolof tolof, ay xat-xat yoo xamante ni doo comprendre, xamoo lu sabab li, waaye itam xamoo nan nga war a def ba génn ci, incha allah boo wootee dañ la ko leeral. Yow mi nga xamante ni itam yaa ngi ci koñ bi rek am doom ju terrible joo xamante ni mu ngi toj fu nekk te xamoo doom ji lu waral lii mu nekk ci, tamit mën nga ko seetlu, bu ko defee ñu xam lan moo ca nekk ngir nga mën koo saafara. 88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 la 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaaree daañu leen jël, daañu ànd ak yéen, daal di leen di xoolal ba mu leer, waaye itam jox leen ay sarax yoo xamante ni yu mucc ayib la, ay sarax yu ngeen mën a jëfandikoo, ay sarax yoo xamante ni bu ngeen ko jëfandikoo rek daañu am ay résultats yoo xamante ni tarkal la. Mu ngi noonu, dañ lay wax lii ngay saraxe, pare wax la nan nga koy saraxe ak fan nga ko war a saraxe ak kan nga ko war a sarax, te loolu rek moo ci daal di am solo ngir ngeen mën koo jëriñoo. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha allah.
إلى البلاد بأسرها يهدي الشعوب معلما جوالا، يدعو بأسلوب الحكيم مجددا ومطورا، بل مرشدا، بل مرشدا دلالا. خضعت، خضعت رقاب ذوي البلاغة في الورى لجلاله الأدبي ففاق جمالا. إن العباقر، إن العباقر منه والحكام رواد.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, bu wootee rek incha allah daañu ko jël ci 88 628 19 05. Bu ci wootee bëggee ko jël ci kaw daañu ko jël ci kaw, bu sàkkoo ñu jël ko ci suuf amit dinañ ko daal di jël ci suuf. Kon mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ngir bëgg a woote ci émission bi, mën nga jaar ci numéro yooyu. Bu ko defee rek boo wootee nañ la seetal sa yaram, waaye itam dinañ la xoolal sa sarax yi nga xamante ni moom nga daal di war a joxe. Bu ko defee rek incha allah boo ko joxee mën a am ay wér-gu-yaram, waaye itam mën a ubbi sa bunti wërsëg, ndax comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek da nga tëju. Te li koy waral des fois mooy ay sarax. Boo joxee say sarax rek mën na la ubbi ubbi ku gaaw goo xamante daf lay mujjee sax yéem. Te ci la ca gën a neex nga xam lan mooy sarax bi ngir nga mën koo saraxe, waaye itam li ci gën a neex mooy nga seetlu ngir mën a xam lan mooy sarax yi wala itam lan moo sabab sa métit bi nga xam mu ngi dox sa yaram, sëñ bi.
Waaw, ma ngi noonu. Kon aca seen émission seet ak xool tabian, ndax say sarax boo xasee ba xam rek incha allah fonk ko ci kattanu suñu borom, faaw say mbir soppeeku incha allah. Ma ngi noonu seen émission seet ak xool tabian, bu leen xaar dernière heure bi door a woote, macha allah, ñëw leen ñu ànd ak yéen émission bi incha allah, seen émission seet ak xool tabian ci kattanu suñu borom. Yow mi bëgg ñu seetal la sa yaram, xool la say gàllankoor, wax la say sarax incha allah, bu dee cat la wala rab la wala ab liggéey la, incha allah des na la ko mën a leeral ci kattanu suñu borom. Seet gi amul ku xees ki, amul ku ñuul ki, amul ku njool ki, amul ku gàtt ki, macha allah. Émission rajo Baol Média moom fi la yëf yi xoyam xoyamee tabaarikàlla. Kon yow mi bëgg ñu seetal incha allah, xool la sa yaram, ah kan gars yi dañuy reer moo tax macha allah. Waaye mën ngeen ñëw ñu ànd ak yéen si 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allah yow mi bëgg ñi seetal la, mën laa xoolal sa yaram, xoolal la say gàllankoor ci kattanu suñu borom, man la ko wax nga fonk say sarax bo génn ko, incha allah say mbir dox, nga nekk si jàmm. Incha allah da ngay jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08. Incha allah ñoo ngi leen di xaar seen émission seet ak xool tabian. Incha allah képp ku ñëw dees na ko mën a seetal, man koo xoolal ay gàllankooram, xoolal ko yaramam, incha allah boppam fëgg mu nekk si jàmm. Seen émission seet ak xool tabian ngeen si ànd ak Cheikhouna Noreyni. Ma ngi noonu, kon ma ngeen a jaar si numéro bi incha allah 88 628 19 05, 88 628 19 05, 80 wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allah képp koo xam ne jaar na si kàttanu suñu borom des na ko mën a seetal, mën koo xoolal yaramam, incha allah. Dafa mel gars yi dañuy reer, nee neen tekk tekkaaral, waaye incha allah ñoo leen ñu mën a yëngal ci kàttanu suñu borom. Yow mi bëgg ñu seetal la, xoolal yaram, xoolal la gàllankoor ci kàttanu suñu borom, boo jaaree ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allah des na la mën a seetal, mën laa xoolal sa yaram, xoolal li la gàllankoor, incha allah Cheikh Fadal.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, bu jaaree ci 88 628 81 08 daañu ko jël. Bu jaaree itam ci 88 628 81 08 dinañ ko jël. Kon mu mel ni mën ngeen di ànd ak ñun ba tey ci bile émission. Émission bi di am jeudi bu nekk bu 21h jotee, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni. Kon mu ngi noonu, képp koo xamante bëgg na ko seetal, xoolal ko yaramam ba mu leer nañ, waaye itam xoolal ko jafe-jafe ya gàllankoor yi, bu wootee rek incha allah dañ ko xoolal, waaye itam joxtu ay sarax yu mucc ayib. Kon ku nekk dafa am saraxam boo xamante ni bu ko dee def rek dana ci gis ay ndam yu kawe. Kon yéen ñi nga xamante ni xamu leen seen ay sarax te bëgg xam seen ay sarax, bu ngeen wootee rek incha allah joxe seen tur wala ngeen joxe seen date de naissance, wala itam ngeen tànn benn ci chiffre yi nga xamante ni mu ngi commencé 1 ba 16, 1 ba 16. Bu ko defee rek incha allah bu ngeen ci tànnee, sëñ bi dina leen xoolal ba mu leer nañ. Yow mi nga xamante ni itam yaa ngi ñuy déglu tey lijjanti kayit muy të, wala itam nga lijjanti nga bëgg a tukki mu të, wala itam nga xamante ni da nga bëgg kër, jënd kër wala oto wala yu ci aju, wala nga bëgg a tuxu, nga yëngu ci benn place, place bi doxul te xamoo lan moo sabab lile, boo wootee ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, daañu la jël daal la koy leeral ba mu leer nañ, ba jox la ci ay xalaat yoo xamante ni tarkal la, waaye itam jox la ay ñaan yoo xamante ni boo ko jëfandikoo tarkal dana mucc ayib. Kon mu ngi noonu, mën ngeen ànd ñun ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Ngeen ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni di la seetal, waaye itam di la xoolal ba mu leer naññ te du la gaañ, nga mën koo jëfandikoo. Lépp nag mu sukkandikoo ko ci mbindum sunu borom subhaanahu wa taala. Émission bi nag ngeen ci ànd ak moom alxamis bu nekk bu 21h jotee, ngeen ànd ak moom ci rajo Bawol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi xàll ba jëm Touba, fréquence bi di 88.5. Kon mu ngi noonu, ngeen mën ñoo teew, ngeen mën ñu koy suivre itam ci ay plateforme comme yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci yeneen gox yoo xamante ni yéen a ngi suivre, mën ngeen a jaar itam ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee incha allah bu ngeen àndee ak ñun rek daañu leen jël leeral leen mu leer lañ ci seen émission seet ak xool tabihan, nga xam ne li ko tax a jóg mooy seet sa yaram, gàllankoor yeeg jafe-jafe yeeg tawat yi nekk sa biir yaram, waaye itam dundin gi ak dëkkin geeg yëpp. Bu ko defee incha allah dañ la ko xoole bu mu leer nañ, waaye itam xoolal la sa tabihan, wax la say sarax yi nga xamante ni war nga koy saraxe saa su nekk rek. Bu ko defee nga mën ciy gis ay résultats. Loolu moo waral émission bi di seet ak xool tabihan. Kon mu ngi noonu, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ko defee incha allah képp koo xamante ni rek jaar na ci le numéro, daañu ko jël ànd ak moom sëñ bi.
Acca, ma ngi noonu kon Cheikh Fadal, xam naa gars yi neen tekk tekkaaral, maa yaakaar dañoo nekk di ba di reer, tabaarkàlla. Léegi dañuy ñëw si benn mbir mu am solo moo xam ne mooy li ñuy wax kiis. Mooy lu doy waar loo xamante ne day tàggat aw yaram wala boog day tàggat am xel Di ko ñawal, macha Allah, ngir borom bi mën a jàpp bu baax a baax. Te lu mu jàpp daanaka mën na koo bañ a fàtte, wala boog mën na koo bañ a gaaw a fàtte ci kàttanu suñu borom. Kon yow mi xam ne ngaa bëgg kiis, bëggal ko sa bopp wala ba nga bëggal ko sa doom wala boog sa mbokk, incha Allah, da ngay bind saaru wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqib ba saar bi egg, incha Allah, nga def ko si soo mayonnaise, def si ndox ba ñuy waaj a fees, nga soot si lem bu bari. Ay bu xëyee suba mu fexe mu njëkk si biiram, incha Allah. Bu fekkee daa am problème boobu nag, bu xëyee suba, bu ndekkee pare, na si naan ab kaas si kàttanu suñu borom. Bu xëyee suba rek la siy naan bis yëpp ci kàttanu suñu borom. Heure bu demee bay jeex mu dolli ko ci kàttanu suñu borom. Suñu borom dina ko dimbali, incha Allah, ñëwal xelam, incha Allah, mu mën a jàpp bu baax, te bu jàppee du gaaw a fàtte ci kàttanu suñu borom. Kon ma ngi noonu. Kon seen émission seet ak xool tabian, njëriñ laa ngoog, addiyee Serigne Touba, jël leen ko. Numéro bi 88 628 19 05. Lii mooy gën yomb, ndax boo ngeen bàyyee bañ coupé ngeen door ñëw pour ñu seetal leen, gën gaa tuuti, gën gaa tuuti di ngeen fay 3000 pour ñu seetal leen. Te fi mu ne nii may wax yéen si émission bi, 1000 francs rek boo ko jëndee, gën gaa bari, mën na koo bañ a mat, nga dugg ñu seetal la, incha Allah, xool la say gàllankoor, wax la say sarax, incha Allah. Ndax képp koo xam dafa bëgg, ndax bari nañu koy def, dañuy bàyyi bañ coupé ñu woo ñu naan doon naa dugg ba sonn wala boog nangam sangam, fii laa gën a taamu, seetal ma. Te bu fekkee ne nag dañoo coupé ngeen doon ñoo seetloo, seet gën ngaa tuuti di nga fay 3000 pour ñu seetal la. Gën ngaa tuuti. Te bu fekkee ne ñaari mbir ngay seetlu yu bokkul, da mën na ko ëpp. Te fii nag boo ñëwee si, boo xasee jënd, exemple nga jënd sa 500 wala sa 1000 francs, incha Allah, boo ñëwee ci kàttanu suñu borom dañ la mën a seetal seet gu leer nañ. Lépp loo bëgg a seetloo, boo ko tuddee, incha Allah, des na la ko mën a seetal ci kàttanu suñu borom. Kon nii mooy gën a yomb, ngeen bàyyi bañ coupé door ñoo woo, ndax ñu bare bari loolu la ñuy xaar, macha Allah. Ma ngi noonu. Kon numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah. Yéen ñu bëgg ñu seetal leen, man leen xoolal seen gàllankoor, xoolal leen seen yaram, incha Allah. Man laa xoolal li la gàllankoor, bu fekkee ab liggéey la wala cat la wala ngelaw la seytaan, ci kàttanu suñu borom des na la ko mën a leeral, incha Allah. Seen émission seet ak xool tabian ngeen si ànd ak Cheikhouna Noreyni, fii muy amee fii seen rajo Baol Média FM 88.5. Aca numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah. Képp koo xam ne jaar na si kàttanu suñu borom, des na ko mën a seetal, man ko xoolal yaram ak gàllankoor, incha Allah. Gars yi nee nañ teg taw di ñu déglu. Waaye ñëw ñu ànd ak yéen si émission bi, incha Allah, ñi ma leen seetal si kàttanu suñu borom, man leen la xoolal seen gàllankoor, bu ko defee seen bopp fukk ngeen mën a nekk si jàmm, incha Allah. Aja.
Kon ma ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, wala 88 628 81 08.
الله أكبر والقديم تعالى جلت مشيئته وجل جلاله. لا عدم يعلو وجده ويزول كل الوجود من في العالمين الزوال.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen ànd ak ñun ci bile émission, seen émission seet ak xool tabihan, ngeen koy am ci rajo Bawol Média FM, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni. Yow mi nga xamante ni yaa ngi may bàyyi xel jamono ji, nga bëgg ku la seetal, ku la xoolal sa yaram, yow mi nga xamante ni yaa ngi ci ay jafe-jafe, tolof tolof yi metti lool, yaram bi di diis te xamoo lan moo sabab li lee, boo jaaree ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni itam da nga bëgg ku la seetal sa xoolal sa tabixa, waaye itam wax la say sarax nga mën koo jëfandikoo ba mën la jariñ. Bu ko defee rek, incha Allah, boo wootee ci émission bi balay waxtu bi di jot, mën nga daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 le 628 19 05. Bu dul loolu itam, mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 le 628 81 08. Bu ko defee, képp koo xamante ni rek jaar nga ci, dinañ la jël ngir leeral la li ci sa biir yaram, waaye itam say jafe-jafe, gàllankoor yi. Yow mi nga xamante ni jamono ji foofa gëmu tëju mu ubbu ba nga naan ku ma tooñ ak damaa tooñ wàllu ak yu demee noonu, nga mel ni ku tëju, xamoo lan mooy sabab li. Boo wootee rek, incha Allah, ngir ñu xoolal la sa yaram, daañu la ko génneel ba mu set wicc, ngir nga mën a ubbeeku, mën a jël say sarax, say sarax mën la ubbi ba nga mën a ubbeeku, nga mën a dugg ci mbir yi nag, lijjanti ko muy dox nice. Bu ko defee rek, yow mi nga xam yaa ngi jaay, mën ngaa xëy su ba ngoon jot ñaar wala kenn ñoo naan la jaay ma, te xamoo lan moo sabab loolu, nga naan li may jaaye baaxut wala li may jaay dafa seer wala du demee noonu, fekk da ngaa tëju, nga jàpp ni lu ko waral te xamoo ko. Boo wootee, incha Allah, daañu la ko xoolal ba mu leer nañ. Bu ko defee mbir yi ubbeeku. Yow mi nekk sa place itam, place bi des fois muy am ay jafe-jafe te xamoo jafe-jafe yi lan moo ko sabab. Yow mi nekk sa biir kër, kër gi des fois nga ciy gis lu ci bokkul te mu war cee génn te xamoo lan moo koy génne. Boo defee loolu itam mën nañ ci. Yow mi jënd oto bu bees tàq, nga xamante ni oto boo ko jëndee da nga ko war a seetlu wala xool ko bala nga koy jënd sax. Yow mi jënd wala yow mi jëndagut te ba ku la ko xoolal, boo wootee, incha Allah, ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Mën ngeen a jaar itam ci beneen numéro bi, 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Képp koo xamante ni rek jaar nga ci, daañu la jël ngir leeral la say mbir ba mu leer nañ, waaye itam ngir wax la say sarax ba nga mën koo jëriñoo. Mu ngi noonu, seen émission Seet ak Xool Tabixa la, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni fii ci rajo Baol Média FM 88.5. Ngeen koy am alxames bu nekk bu 21h jotee. Kon mu ngi noonu, émission baa ngi noonu. Képp koo xamante ni rek bëgg na ko xoolal yaramam, bu wootee dinañ ko jël. Li jina tijji nañ li nga xam ne moo di antenne bi. Kon képp koo xamante ni rek bëgg na àddu, bu jaaree ci numéro yooyu di 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Bu dul loolu itam, mën nga ànd ak ñun ci bile numéro, 88 628 81 08, 88 628 81 08, pour ngeen mën a ànd ak ñun. Xam naa jamono ji nag njengeen yi, njaañeen yi ak ngayeen yi dañuy daal di xéewlu ak ñangeen yi dañuy xéewlu, moo tax fi mu toll nii pour ñu dugg beneen affaire la. Waaye bu ko defee rek, yéen faaleen yi daal leen di dugg, ngeen profité, ngeen mën cee jël li nga xamante ni mooy sabab li. Bu ko defee rek, incha Allah, ngeen mën koo jariñoo balay gaay yi di ñëw, ñoom njengeen yeeg ñoom ngayeen yeeg ñooñ, bala ñuy ñëw. Bu ko defee ngeen mën cee jariñu. Kon mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05, wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Sëñ bi, daa mel ni gars yi des fois dañuy tëju de.
Daa mel sax dañuy tëju ba duñ mën a jariñu ci émission bi.
Waaw, surtout loolu, sëñ bi.
Ndax sa waay, émission seet ak xool tabian dara ëpp ko solo ci saw yaram. Ndax nit faaw war ngaa mën a xool sa yaram saa su ne, di ko saytu, mën a xam li la gàllankoor, mën a xam say sarax, incha Allah. Sa saraxu tabian mooy li ñu bari di wax rawaan, ndax xamuñ ne tabian la. Gis nga, boo xasee xam say sarax, incha Allah, bari ko góorgóorlu liggéey, fonk say sarax, incha Allah, ci kàttanu suñu borom, faaw say mbir day dox. Ndax mbir day leer moo tax.
Day leer nañ.
Mën ngaa aaru ci kàttanu suñu borom bu baax a baax a baax, boole kook say mbir di dox, incha Allah. Kon ma ngi noonu. Kon reer ngeen ba pare, ñëw leen ñu ànd ak yéen émission bi, incha Allah. Ndax ni ma ko waxee sànq, Yàlla xam na ne ngeen ñëw léegi mooy gën a yomb ngeen bàyyi ba ma coupé. Ndax bu émission bi jeexee, boo ñëwee gën gaa tuuti. Gën gaa tuuti, lu sa diwal néew néew néew, di nga fay 3000 moom pour ñu seetal la. Te fii lu matul 1000 francs wala 1000 francs boo ko jëndee, di nga wax say soxla, ñu seetal la ba lépp leer, incha Allah, nga door a coupé. Bu ñu jëflante si ñaan na door see jëflante, incha Allah. Kon ma ngi noonu. Kon loolu laa leen doon leeral pour ngeen xamaale ko ci kàttanu suñu borom, ndax ñu bëree bëri dañuy xaar bañ coupé ñu door ñoo woo. Kon ma ngi noonu. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah. Il est 22 heures 2 minutes. Ma ngi noonu. Kon émission bi léegi ñu daal di tàggatoo. Kon nag mbokk yi, da ngeen gaaw ñëw ñu ànd ak yéen émission bi, incha Allah. Ndax képp koo xam ne bàyyi na bañ coupé mu door a woote, li mu fay kat dina cher lool pour ñu mën koo seetal. Ma ngi noonu. Kon numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah. Yow mi bëgg ñu seetal la, xool la sa yaram, xool la say gàllankoor, incha Allah. Bu fekkee cat la wala liggéey la wala rab la, incha Allah, ñu mën na koo leeral ci kattanu suñu borom, gunge la si ay ñaan ak ay sarax, incha Allah. Da ngay jaar si numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, Cheikh Fadal.
Waaw, 88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05, wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Kon képp koo xamante ni rek jamono ji ñuy wax ak yéen nga ñuy bàyyi xel, yéen a xam nga ñuy bàyyi xel ci 88.5 wala ngeen ñuy bàyyi xel ci sunu ay plateforme te bëgg àddu ci émission bi, mën ngeen na jaar ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaaree ànd ak ñun ci émission bi, daañu leen jël leeral leen seen mbir ba mu leer nañ. Yéen ñi nga xamante ni itam yéen a ngi ñuy déglu te am ay jafe-jafe seen biir kër wala ngeen am jafe-jafe seen njaboot, yow mi nga xam borom kër nga, kër gi bëri ay jafe-jafe, nga yor ñaari soxna, jafe-jafe yi bari lool, coow li bari te xamoo lu waral lii, nga bëgg a leer lu, boo jaaree ci 88 628 19 05 daañu la ko leeral.
Ñu jël ko te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw yaaram, na ngeen def waay?
Waaw, ñu jàmm kay.
Yéen a ngi si jàmm bu wér?
Sant Yàlla wér kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tur beeg fooy wootee?
Maam Góor Diagne.
Maam Góor Dieng.
Diagne, waaw.
Maam Góor, da ngaa bëggoon ñu seetal la yaram bi?
Waaw, damaa bëggoon ko seetal, waaw.
Ñu xool avenir bi, xool gàllankoor yi sarax yi, ah.
Waaw.
Tabaraka, alhamdulilah. Yaa ngi sa date de naissance?
Waaw.
Yaa ngi jàpp nga sa date de naissance?
Ah non, lii ma de.
Ah, jàppoo ko. Léegi joxe jële benn chiffre diggante 1 ba 16.
Ah, lii.
Chiffre 10.
5.
Ah.
5, 5.
Chiffre 5 nga jël.
Waaw.
Macha Allah, maam góor, li njëkk a taxaw muy jafe-jafe yaram bi, li gàllankoor avenir beeg yaram bi, macha Allah, nee na soo seet tawat na nga xam ne ngelaw la, ngelaw seytaane la, dégg nga?
Ngelaw seytaane,
Kon li la gàllankoor yow.
Waaw.
Ngir say pour nga xam ko tamit, boo taxawee say mbir mën a leer, incha Allah, nga mën a nekk si jàmm, incha Allah. Da ngay fexe taxaw ci ay saraxu.
Waaw.
Wala boog nga wut ay sangatu ngelaw seytaane, dégg nga?
Ay.
Ay sangatu, maanaam nga sangatu ci wàllu ngelaw seytaane.
Ah, waaw.
Boo sangatoo rek faaw mbiri leer, dégg nga? Ndax loolu rek moo la gàllankoor, dégg nga?
Waaw, baax na.
Ndax nee na ngelaw la mu ngi nekk ci sa biir di wëndeelu jëm ci ñaari weddi ak ñaari tànk yi.
Waaw.
Waaw, loolooy waral yenn saa yi mettitu ndigg li, yenn saa yi nga yeewu yaram bi diis loolu ba nga foog ne Asu wala Moodu wala Abdou la liggéey, te fekk kenn liggéeyu la, waaye ngelaw seytaane la.
Rëcc na. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Képp koo xamante ni rek bëgg na jaar ci émission bi, bëgg na àddu, bu jaaree ci 88 628 19 05 rek daañu ko jël. 88 628 19 05, bu ci jaaree daañu ko jël, indil ko ay leeral ci li muy sàkku. Bu ko defee rek kon mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mu ngi noonu, seen émission seet ak xool tabixa la. Li ko tax a jóg mooy seetal leen seen i jafe-jafe yi nekk seen biir yaram. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu te ne am ay jafe-jafe te xamoo lu sabab lile, nga bëgg koo xam, boo wootee daañu la ko leeral ba mu leer nañ. Yow mi nga xamante ni itam jamono ji ñuy wax ak yow yaa ngi ci ay xat-xat yu tar te xamoo lan mooy sabab li, waaye itam xamoo nan nga war de ba mu génn ci, boo jaaree ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, boo ci jaaree incha Allah daañu la ko xoolal ba mu daal di leer nañ.
يا من تقدس مجده وتعالى، يا من تقدس مجده وتعالى، يا من تقدس مجده وتعالى.
Jël mbokk moomu, jël mbokk mu te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax ki, na ngeen def waay?
Na ci jàmm.
Yéen a ngi si jàmm bu wér a wér.
Jàmm baax kay.
Da ñuy baal nga yokk kàddu gi, dégg nga?
Waaw, jël ma ci suuf, jël ma ci suuf.
Ñu jël la ci suuf.
لا عود ما يعرف وجده ويزول كل الوجود من في العالمين الزوال. خلق الممات كذا الحياة، وإن موت شلينا قد رقق الأحوال.
Aca ma ngi noonu 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allah, yow mi bëgg ñu seetal la, man laa xoolal sa yaram, xoolal la say gàllankoor. Incha allah, bu fekkee ne cat la wala rab la wala ab liggéey la, incha allah des na la ko mën a leeral. Man laa wax sarax yi nga xam ne boo ko defee, incha allah, ba ko góorgóorlu ñaan faaw affaire soppeeku. Ñu jël mbokk moom te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Mbokk mi, da ngay wàññi rajo bi bu baax, wala bu fekkee haut-parleur nga dind ko, ñu mën a déggante bu baax. Ma ngi noonu kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allah, yow mi bëgg ñi seetal la seen émission seet ak xool tabian. Mbokk yooyu ku si nekk commencé nañu ñoom lu neex loo xam ne incha allah avenir bi mbir yi leer na, wërsëg, bayre, ubbeeku. Incha allah li ko gàllankoor rek lépp des na ko leeral ci kàttanu suñu borom ak ay saraxam. Kon nag day daal di ñëwaat incha allah ci kàttanu suñu borom, bu ko defee ñu daal di ànd ñi mën a yëngal bu baax, mën koo wax li ko gàllankoor ci kàttanu suñu borom. Mu ngi noonu kon seen émission seet ak xool tabian, mën ngeen a jaaraat ci 88 628 19 05. Ma ngi noonu 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allah des na la mën a seetal, man laa xoolal say gàllankoor ci kàttanu suñu borom. Bu dee cat la wala liggéey la wala rab la, incha allah des na la ko mën a leeral, man laa wax sarax, incha allah nga mën koo xam sa bopp, fëgg nga nekk ci jàmm ci kàttanu suñu borom. Seen émission seet ak xool tabian fii si rajo Baol Média FM 88.5, nekk si Mbàkke tablo caabi xaaliwa jëm Touba, macha allah. Boo jaaree si 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08. Cheikh Mamadou Fadal.
628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek jaar na ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala 88 628 19 05, 88 628 81 08, boo ci jaaree incha allah daañu la jël. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw yaaram, na ngeen def waay?
88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Da leen wax ne leen ñu gën a insister ndax xëy na ab buuxante la, ndax gaa yaa ngi yënglu ci suuf tamit.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kon mën ngeen ànd ak ñun ci émission bi, yéen ñi nga xamante yéen a ngi yëglu muy dagg, bu ngeen jaaraatee ci 88 628 81 08 daañu leen jël, wala ngeen jaar itam ci 88 628 19 05. Boo ci jaar rek incha allah daañu la jël, comme niñ koy waxee rek, yow mi nga xamante yaa ngi ñuy déglu te bëgg ku la seetal, ku la xoola sa yaram, nga am ay jafe-jafe wala gàllankoor wala ay xat-xat yoo xamante ni xamoo lu lee sabab, nga bëgg koo xam, waaye itam nga bëgg ci ay saafara yoo xamante ne mucc ayib, nga bëgg koo xam, da ngay daal di woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di saraxe waaye nag xamoo lan mooy say sarax, nga bëgg koo xam, da ngay daal di woote ngir ñu mën laa jox say sarax yoo xamante ni boo ko jëfandikoo da nga ci gis ay résultats yu mucc ayib. Loolu yëpp bala muy am nag da ngeen daal di mën a jaar ci le numéro ngir ngeen mën a dugg ci émission bi. Sëñ Seexuna xoolal leen ba mu leer nañ, daal leen di wax seeni sarax, waaye itam wax leen ñeen ñaan ngeen war a di jëfandikoo ngir ngeen gën a mën a mucc. Loolu nag bala muy am da ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam da ngeen di ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Bu ko defee rek, comme niñ ko waxee rek, réseau bi des fois day naqari.
Dëgg la.
Kon bu ngeen dee insister rek, incha allah bu yàggee da ngeen dugg ñor di moom, bu dikkul dagg baa mu yendoo teeñ wala mu xool nu mu def. Waaye incha allah yéen moom bu ngeen dikkee rek daa ngeen dugg bu baax a baax ngir ñu mën leen a jël wutal leen ay ñaan yu mucc ayib ngir mën leen koo saafaraal. Des fois nit dina tëju comme ni ko sëñ bi waxee ba pour mu dugg rek day jafe, waaye nag góorgóorlu rek ba jéem a dugg incha allah. Léppam dana tàggoog moom ngir mu mën a am jàmm, waaye itam ubbeeku ba man ba lu mu jublu rek mu daal neex.
Incha allah.
Des fois moom da nga naan da ngay dégg mu naan man damaa tooñ wàlli wëg ku ma tooñ ak xanaa damaa tooñ Yàlla ak lu ne la ñuy wax.
Dëgg la.
Yooyu yëpp ay tëju moo koy mit mu waral tëju gu metti ba ngay saalit di wax yenn yi. Waaye loolu nag pour nga mën cee mucc faaw nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee incha allah daañu leen seetal ba mu leer nañ, waaye itam jox leen ay ñaan yu mucc ayib ak ay sarax yoo xamante ni tarkal la, boo ko jëfandikoo rek da nga xam ne lii am na solo lool. Bu ko defee loolu yëpp da ngeen di mën a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Nee naa leen émission bi alxames bu nekk lay am bu 10 bu 21h jotee, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni fii ci rajo Bawol Média FM 88.5. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu te bëgg àddu ci émission bi, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree incha allah daañu leen jël indi leen ay leer ba mu leer nañ. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu te bëgg a àddu ci émission bi, jaaral ci le numéro ngir nga mën a jëriñu ci bi le numéro bi la émission. Comme li may faral di wax rek, émission bi moom képp ku ci bokkul doo ci bokk. Loolu alaa kulli haal noonu la àdduna doxee. Waaye nag bul toog naan ma ci Yàlla boole rek, day fekk nga def la nga war a def ba pare, bu fekkee war nga caa bokk da nga ca bokk. Kon mu ngi noonu, képp koo xam ne tàbbi na ci lam cay sàkku Yàlla na ko jariñu. Na ngeen mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 balay waxtu bi di jeex, ndax nee naa leen waxtu moo ñu fi dëj te waxtu moo ñu yëkkatiwaat. Kon bu ko defee rek képp koo xamante ni rek na mën a ànd ak ñun ci émission bi, bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla waxtu wa ñu door moom la ñu door, waaye itam waxtu wa ñuy yem incha allah bu ñu ci eggee rek daañu jóg. Kon mu ngi noonu, nañ leen njëkkante ak waxtu bi, ngeen jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Suñu seexu na.
Mu ngi noonu kon 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08, seen émission seet ak xool tabian. Ndax ni ma ko waxee sànq, gars yi commencé nañoo yeewu bay fëgg, macha allah. Ndax boo leen bëggee bàyyi ba émission bi jeex ngeen door di ma jël ci suuf naan ma dama bëgg nga seetal ma, gën ngaa tuuti di nga fay 3000 ñu seetal la. Te fi mu ne fii lu ma tut 1000 francs wala 1000 francs boo ko jëndee ci kàttanu suñu borom da nga mën a dugg wax sa soxla, ñu mën laa leeral ñëpp di dégg incha allah ci kàttanu suñu borom. Kon ma ngi noonu kon seen, ndax damay bëgg bu émission bi jeexee ma ñi may woo ñuy tënk dong ak ñoom, waaye woote waat naan doon naa jéem a wooteeg wala boog damaa bëggoon bàyyi ba émission bi jeex.
Bëgg yaakaar ne gratuit la, non, du nekk gratuit, faaw da ngay fay fay gu wér ñu door laa seetal. Kon da ngay jaar ci 88 628 19 05. Képp ku fi dugg, incha Allah, dinaa la wax li la gàllankoor, wax li ngay dund, incha Allah, wax la say sarax ci kattanu suñu borom, ba nga xam ne xam naa la te kon di nga xam ne mën naa laa faj ci kattanu suñu borom. Ma ngi noonu, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha Allah, képp koo xam ne jaar na si kattanu suñu borom, des na ko mën a seetal, mën koo xoolal ay gàllankooram, incha Allah. Bu dee liggéey moo ko gàllankoor wala rab wala cat, incha Allah, des na ko mën a leeral ci kattanu suñu borom, moo mën a xam li ko gàllankoor, incha Allah. Kon njariñ li may ñëwaat ak yéen, de leen xaar ci numéro bi nag ba tey. Yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg kiis, dama koy baamtuwaat rek. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg kiis, incha Allah, bëgg sa doom xelam neex, xelam ñaw, ba lu mu jàng mokkal ko te du ko gaaw a fàtte, incha Allah, da nga koy bindal saaru wa samaa wa taariq ba mu egg, nga def ko siwo mayonnaise, def si ndox ba ñuy waaj a fees, wut lem bu bari def ko si, nu mu toll baax na, waaye nag dina xaw a bari tuuti, incha Allah. Wala ba nga wut rek fukki kuddi lem, xaw naa bari, 10 kuddi lem, incha Allah. Après nga xooj ko mu koy naan heure bu xëyee, incha Allah, xel mi dina neex lool. Lépp loo xam ne jàng na ko ci kàttanu suñu borom, dana ko daal di mokkal, te bu ko mokkalee du ko gaaw a fàtte, incha Allah. Ma ngi noonu kon, Cheikh Fada.
88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Ñaari numéro yooyu ñoo fi nekk, ngeen tànte ngir ngeen mën a ànd ak ñun ci émission bi. Bu ngeen bëggee ku leen seetal ba mu leer nañ, waaye itam ku leen jox ay sarax yu mucc ayib, mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
ويزول كل الوجود من في العالمين الزوال. خلق الممات كذا الحياة، وإن موت جلينا قد رقق الأحوال.
الله، الله، الله أكبر. الله، الله، الله أكبر. الله، الله، الله أكبر. الله، الله، الله أكبر.
ليث النضال وقائد الأجيال، يا لفناؤه من قائد الأجيال.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05.
Képp koo xamante ni rek bëgg na ku ko seetal, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Seet ak Xool Tabiha ngeen koy am fii ci rajo Baol Média FM. Kon képp koo xamante ni rek bëgg na ko seetal yaramam, mën na ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam, mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek bëgg na ko ko seetal, xoolal ko li nga xamante ni moo nekk ay gàllankooram ci yaramam, waaye itam ci dundinam, bu wootee rek incha Allah daañu ko xoolal yaram ba mu leer nañ, waaye itam wax ko li nga xamante ni moo di ay saraxam, ndax comme ni ko sëriñ bi di waxee rek, sarax mënul ñàkk ci jaam bi, waaye itam nga xam lan mooy say sarax da koo ëpp solo lool ngir nga mën di ci jëriñu. Kon mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam, mën ngeen a jël beneen numéro bi, ndax réseau bi des fois day xaw a naqari, waaye itam da ngeen daal di tenté rek ngir ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Bu dul loolu itam, beneen numéro bi mooy 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek jaar na ci, daañu la jël ngir ñu yaatal ak yow ci émission bi, ngir mën laa seetal ba mu leer nañ, waaye itam ñu mën laa wax say sarax ba nga mën ko daal di jëfandikoo. Kon mu ngi noonu, seen émission Seet ak Xool Tabiha la ngeen ci ànd ak Sëñ Seexuna Noreyni tarkalla, di borom xam-xam, waaye itam di la jox xam-xam ba nga mën koo jëriñoo te du la gaañ. Kon mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mu nekk ñaari numéro yoo xamante ni ñaar yëpp ñu ngi dox. Réseau bi nag des fois boo tenté mu jafe rek, xamal ne problème mu réseau la, waaye itam bu ngeen jaaree ci 88 628 19 05 wala 88 628 19 05, ñaar yooyu la. Képp koo xamante ni rek bëgg na ko seetal, bu ci jaaree incha Allah daañu ko jël si.
Aca, ma ngi noonu kon, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08. Ñu baree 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 bare dañuy jàmbat ak tëju, te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral. Waaye seen sarax boo xasee ba xam, incha Allah, fonk ko ci kàttanu suñu borom, faaw say mbir soppe ko ci kàttanu suñu borom, incha Allah. Seen émission Seet ak Xool Tabiha, mel na ni nag émission bi moom ma ngi waaxu jëm si jeex. Gars yi dañoo tàmm faaw dañuy bàyyi bàyyi ba affaire yi door a cate ñu door ñoo sonal, macha Allah. Waaye man ngeen a jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allah. Képp koo xam ne jaar na si kàttanu suñu borom, dees na ko mën a seetal, man ko xoolal yaramam, man ko xoolal gàllankoor, incha Allah. Bu dee cat la wala liggéey la, incha Allah, wala boog ngelaw la, incha Allah, lu ko solo ci kàttanu suñu borom des na ko mën a seetal, mën ko koo wax, incha Allah, mu xam sarax yi, fonk ko, incha Allah, faaw ay mbiram soppe ko ci kàttanu suñu borom. Kon ma ngi noonu. Kon seen émission Seet ak Xool Tabiha, yow mi bëgg ñu seetal sa yaram, xoolal say gàllankoor, incha Allah, boo jaaree si 88 628 19 05. Émission bi mu ngi waaxu jëm si jeex, da ngeen profité gaaw ñëw ñu ànd ak yéen, incha Allah. Tey daf mel ni gars yi dañoo toog fas yéene féetewoo déglu bi, wala boog toog di reer teew jug. Waaw, ma ngi noonu kon, 88 620.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek bëgg na ko seetal, xoolal ko yaramam ba mu leer nañ, waaye itam wax ko li nga xamante moo di ay saraxam, wax ko gàllankoor yeeg yëpp rek. Bu ko defee rek, incha Allah, bu jaaree ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, daañu ànd ak moom ci bile émission.
Jël mbokk moom te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, na ngeen def waay?
Ñu ngi ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tur beeg fooy wootee?
Maam Cheikh la, Daaru Salaam.
Maam Cheikh, Daaru Salaam. Maam Cheikh, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ziar bi,
Da nga doon xool avenir bi.
Waaw.
Da nga doon xool avenir bi ak gàllankoor yi.
Waaw, moom laa bëgg.
Xool yaram bi, incha Allah ah.
Waaw, incha Allah.
Jàpp nga sa date de naissance?
Waaw.
Date de naissance bi.
Ben.
Ah.
Allo, nga ne?
Date de naissance bi jàpp nga ko?
Date de naissance maanaam mooy bi nga judd.
Waaw.
Waaw, 2004.
Waaw, 2004 lan? 2004 le 24 octobre wala boog le 24 septembre lan 2004?
Le 10, deuxième mois 2004.
Le 24.
Dixième mois 2004, deuxième mois 2004.
La jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Waaw.
Jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
7.
Xoolal, da ngay taxaw benn place ndax bruit bi daa xaw a bari, dégg nga?
Waaw, wax nga dëgg, waaw, 7, waaw.
Chiffre 7 nga jël.
Waaw, jëlal 7, waaw.
Macha Allah, li njëkk a taxaw muy ngelaw seytaane, mu ne na nga xam ne bu dee tawat ngay laajte ju nekk ci sa yaram di la sonal, macha Allah. Waral tëdd tey jug suba ak gàllankoor yi, mooy ngelaw seytaane la, dégg nga?
Waaw.
Waaw, boo si taxawul nag moom biir bi gonfale, dëkk bopp bu dëkkee métti, affaire yi escale si bopp bi ak ñaari wet yi, digg bi di métti, lépp rek daanaka boo si taxawut loo si dal yaa ko teg sa bopp, waaye na nga gaaw taxaw si, incha Allah, say mbir féex, dégg nga?
Incha Allah.
Bu dee sa wërsëg ngay laajte, jëmal ci wàllu càmmoñ, nee na sa wërsëg fa la gën a doxee. Kon fi nga dëkk da ngay natt fi la féete càmmoñ. Booy voyage wala boog booy wuti xaalis nga jëm ca ci kàttanu suñu borom. Gis nga boo ko boolee góorgóorlu, fonk say sarax, boole ko ñaanlu, incha Allah, faaw say mbir soppeeku ci kàttanu suñu borom, dégg nga? Ndax nee na sa wërsëg fa la gën a doxee.
Incha Allah, waaw.
Nee na bu dee alal jooy laaj da nga ci daal di jot, dégg nga? Maanaam da ngay am ak ubbeeku goo xam ne incha Allah alal, wërsëg wu yaatu wi, connaissance, lépp day daal di ubbeeku ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Incha Allah, waaw.
Nee na bu dee yoonu tukki nag ngay laajte. Nee na nag dana baax. Waaye nag dana jafe moom. Waaye nag gaal yi moom bu ko si boole moom. Bu ko si boole de. Dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaye na nga xam ne jafe dana baax gi nag moom mooy wërsëg wu yaatoo yëpp mën na si am ci kàttanu suñu borom, waaye dana jafe gi nag moom boo jaaree fa nga war a jaar, incha Allah, boole ko ñaan lu woo taxawoo ci sa bopp, fonkoo say sarax moom, lu ne mën na la seedal, lu ne lu ne lu ne. Waaye gaal yi nag li ma la wax sànq bu ko si boole moom, dégg nga?
Incha Allah, waaw.
Nee na bu dee xuloo la, xuloo. Nee na bu dee xuloo la booy laajte, nee na na nga saraxe lu xonq, da nga si daal di mucc, dégg nga?
Incha Allah.
Saraxel 2 kilo goro, incha Allah, boole ko jug ci sa bopp, incha Allah, ñaan lu.
Waaw, incha Allah.
Faaw say mbir dox. Nee na nag tawat ji nag moom na nga gaaw taxaw si, incha Allah, ndax boo taxawut lu ne mën na la see fekk ci sa ay jafe-jafe yaram, incha Allah. Waaye boo taxawee si ñaanu ngelaw seytaane, yaram bi mën naa daal di feex, nga nekk si jàmm, dégg nga? Kon wutal ay ñaan si wàllu ngelaw seytaane, incha Allah, ci kàttanu suñu borom. Kon na nga xam ne incha Allah boo taxawee rek ay sa affaire mën naa neex, dégg nga?
Baax na, incha Allah, waaw.
Incha Allah bu émission bi jeex rek boo ma jëlee, incha Allah dinaa la wax fi nga may fekk ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Waaw, baax na.
Nga mën a am si ngelaw seytaane ci sangatu ngelaw seytaane ci kàttanu suñu borom. Faaw affaire yi dina feex, maa la ko dig.
Baax na, waaw.
Loolu leer na.
Waaw, baax na.
Nee na bu ragal dara, nee na bu ragal, na nga xam ne suñu borom dana musal ci say noonu, incha Allah. Boo góorgóorloo ñaan boo ko jug ci sa bopp, incha Allah, faaw say mbir dina dox, dégg nga?
Incha Allah.
Nee na bu dee place bi yàqu na moom, na nga xam ne sab noonu moo ko yàq.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, bu jaaree ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, Daa ñu la jël ànd ak yow, seetal la say mbir ba mu leer nañ, waaye itam jox la ay sarax yu mucc ayib ba nga mën ko daal di jëfandikoo.
Doon yëglu.
Kon mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 19 05. Nañu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax ki, na ngeen def waay?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax ki, baal ñu nga yokk kàddu gi ñu mën a waxtaan bu baax.
Waaw.
Mu mel ni rëcc na ba tey. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Réseau bi des fois mooy waral dagg bi ak bëgg a dugg muy të, waaye bu mu tee ngeen di tenté ci ñaari numéro yépp: 88 628 19 05, 88 628 19 05. Beneen numéro bi itam mën ngeen ci jaar: 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha Allah.
Képp koo xamante ni rek jaar na ci yile numéro, daañu la jël ànd ak yow ci émission bi. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ko la seetal sa yaram wala sa jafe-jafe yi nga xamante yaa ngi ci, wala sax sa dundin ci biir kër gi wala ci biti, boo bëggee ku la ko xoolal mu leer nañ, waaye itam jox la ci ay sarax yu mucc ayib ngir nga mën koo jëfandikoo ba mu ñoŋ. Kon mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaaree rek daañu leen jël, daañu ànd ak yéen seetal leen seen yëf ba mu daal di leer nañ. Yow mi nga xamante ni jamono ji da nga bëgg a tukki di lijjanti ay kayit muy të, yow mi bëgg a tuxu, yow mi bëgg a jënd oto, yow mi nga xamante ni da nga yor ak njaboot, njaboot gi xaw a doy waar lool, nga bëgg a xool lan moo sabab lile. Yow mi xamante ni da nga yor ñaari soxna, waaye itam soxna yi déggoo jël te leen coow guddi, coow ngoon, suba bëccëg, nga bëgg ko la ci leeral, boo jaaree ci numéro yi dinañ la daal di seetal ba mu leer nañ.
Ñu jël mbokk moom te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ku baax ki, na ngeen def waay?
Sant maa ñëw, man la Lamine.
Waaw, dañuy bàyyi nga yokk kàddu, dañuy baal nga yokk kàddu gi, dégg nga?
Man la Lamine, Lamine.
Lamine ban Lamine?
Mbengue.
Lamine Mbeng.
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, tabaarikàlla. Yaa duggoon sànq nii?
Sànq, waaw.
Tabaarikàlla, da ngaa bëggoon a xool avenir beeg yaram bi, gàllankoor yi, ah?
Waaw.
Incha Allah mën naa nekk. Jàpp nga sa date de naissance?
86.
Lan 86, le 24 wala boog le 30, lan 86?
25. 25 9 25.
Le 20, le 25 9 mois.
Waaw.
Muy le 25 septembre, macha Allah. Ayca, ma ngi noonu sama waa ji. Da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16.
12.
Chiffre 12 nga jël. Macha Allah. Nee na bigal yow aji laaj ji te li ngay laaj, macha Allah. Nee na bigal yow aji laaj ji li ngay laaj, sooy laaj tawat làmmiñ la, waaye nag dana wér ci kàttanu suñu borom, dégg nga? Kon na nga xam ne cat moo la gàllankoor yow, dégg nga Lamine?
Waaw.
Na nga xam ne cat mooy li la gàllankoor, incha Allah. Ci kàttanu suñu borom, boo si ñaanloo, incha Allah rek say mbir mën naa dox ci kàttanu suñu borom, ndax yaakaar muy tas gi lu la waaye dig doo si jot. Lépp loo xam ne yaakaar nga ko sax, bala nga see jot, boo demee ba waxtaan seen nit rek, juum waxtaan seen nit dong rek, say mbir mën naa gàllankoor. Kon incha Allah na nga góorgóorlu lu baax, góorgóorlu liggéey, boole ko wut kaaraange, nëbb say mbir, incha Allah, ndax say mbir yow ak siiwal baaxu ci, ndax boo ko siiwalee say mbir day yàqu. Waaye incha Allah boo ko nëbbee, boole ko góorgóorlu liggéey, say mbir dina soppe. Kon na nga xam ne li la gàllankoor yow cat la, dégg nga? Duñ la wax naan la moo la ko teg wala boog Abdou wala nangam, non, ndax cat moom ni mu la mën a duggee bari na. Waaye na nga xam ne cat moo la gàllankoor, macha Allah. Waaye nag nee na boo taxawee ci kàttanu si morom dana daal di wér, nga am jàmm, incha Allah, dégg nga? Nee na nga rafetal say mbir ak say jëf bu baax a baax. Say mbir na nga koy nëbbu, bul di siiwal say mbir, incha Allah. Say jëf it fexeel di jëf lu rafet ci kàttanu suñu borom. Ñi jéem seew it, fexeel ba yow bu leen jéem a def lu ñaaw, waaye wutal kaaraange, incha Allah, ngir mën a mucc si ñoom, dégg nga? Nee na sooy laaj wërsëg, jubalal wetug ndeyjoor, dégg nga? Maanaam fi nga dëkkee, boo bëggee tukki wala boog nga bëgg a wuti xaalis, incha Allah na nga jëm fi nga xam ne moo la féetee wetug ndeyjoor ci kàttanu suñu borom. Boo fa jëmee, incha Allah, boo ko góorgóorlu liggéey, affaire dina neex, soppeeku ci kàttanu suñu borom, dégg nga? Incha Allah. Nee na kon na nga xam ne avenir bi loolu moo gàllankoor cet, ndax cet ñu bëree bëri moo leen gaare, surtout jigéen ñi, ndax cet moom bu la gàllankoor, rab gàllankoor la, liggéeyuñ la rek, yaram bi daanaka mu féex mën naa yomb, incha Allah. Ba wutee ay kaaraange, boole ko wut ñaan wu raxas yaram bi, say mbir mën naa neex, incha Allah. Nee na bu dee soxna sooy sàkku, incha Allah, na nga bind ida jaa ba mu egg, incha Allah, nga boole ko suufa semence ak misk, nga sangoo ko, dégg nga?
Ah ah.
Bu dee soxna sooy sàkku, sooy sàkkoo jot,
Waaw.
na nga bind lu ida jaa nasrullahi wal fathu raayta annaasa Yadxuluuna fi diinillaahi afwaaja juróom-ñaari yoon, dégg nga? Juróomi yoon.
Juróomi yoon.
Après nga boole ko suufas marché ak misk.
Misk, waaw.
Suufas marché. Yaa may dégg bu baax?
Maa ngi dégg, waaw.
Suufas marché ak parfum misk nga koy booleel. Boo ko saraxee, boo ko sangoo, incha Allah, bu fekkee soxna soo bëggoon dana da nga ko daal di am ci kàttanu suñu borom, boole ko ñaanlu nag ci kàttanu suñu borom, ndax seet moom dalay tombal lu weesu ak lu teew ak lu jublu si, incha Allah, dégg nga?
Waaw.
Waaye teeku rek njëriñ li moom na nga ko jëfandikoo, incha Allah, ndax dina la amal njëriñ ci kàttanu suñu borom. Nee na na nga saraxe guro gu weex da nga jox ko mag, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam njàccaar la, moo xam ku gumba la.
88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Waaw.
88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek bëgg na ko seetal, xoolal ko yaramam, gàllankoor yi ak jafe-jafe yi nga xamante ni yaa ngi koy dund te xamoo leen moo sabab li lee. Yow mi nekk sa biir kër, comme ni ma ko waxee léegi, njaboot gi taw a déggoo, di réeroo saa su nekk rek te xamoo lu sabab li le. Boo wootee, incha Allah, daañu la ci seetal ba mu leer naa ñu wax la li ko sabab. Waaye itam yow mi nga xam da nga yor ak da nga yor kër, maanaam bëgg ci ay seet yu leer, ndax des fois kër yi mooy loolu, da ngay dugg dama tuxu ci kër, ñu naan la kër gi fu fii nu mu koy waxeeti, këru rab laak këru jinne laak, xam yooyu yëpp dafay am solo nga koy seetlu. Kon mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam, bu ngeen jaaree ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, képp koo xamante ni rek jaar nga ci, des fois réseau bi dafay naqari, boo ci jaaree rek da ngay daal di insister ngir nga mën a dugg ci émission bi. Boo duggee rek, lépp loo xamante ni rek yaa ngi ko fi sàkku, di ñaan Yàlla def lépp ba nga mën cee jot na nga ko bëggee woon. Waaye itam lépp loo xamante ni rek ay jafe-jafe la ba nga am ko ba daal di woote, boo wootee pare, Yàlla na ko suñu borom saafara. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen ko defee rek, incha Allah, daañu leen jël balay waxtu wi di jeex. Nee naa leen waxtu moo ñu fi dëjoon, te bu neexee Yàlla waxtu moo ñu fi daal di yëkkatiwaat. Kon da ngeen daal di njëkkante ak waxtu wi rek ngir ngeen mën a àddu ci émission bi, jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen a am 88 628 81 08, 88 628 81 08. Di leen fàttali ne émission bi émission seet laa xool tabihan, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni, alxames bu nekk bu 21h jotee, fii ci rajo Bawol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke, tableau caabi xale ba jëm Touba. Kon bu ko defee rek, képp koo xamante ni rek bëgg na ko seetal wala ko xoolal tabiham, bu wootee ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, képp koo xamante ni rek jaar nga ci, daañu la jël seetal la say mbir ba mu leer nañ, waaye itam jox la ay sarax yu mucc ayib yoo xamante ni da nga ko mën a jëfandikoo ngir nga mën a daal di mucc. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek ànd na ak ñun ci émission bi ngir bëgg ko seetal, daañu ko seetal ba mu leer nañ. Yow mi nga xamante ni ay jafe-jafe nga fees dell te xamoo lan moo sabab lile, loo dugg mu dëgër, waaye itam liggéey boo dugg ñaari fan ñett ñu jële la fa, loo saba looy waajal bu ko din yëgee mu yàqu. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni da nga koy seetlu ngir xam lu sabab lile. Kon mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaaree rek, incha Allah daañu leen jël, leeral leen seeni mbir ba mu leer nañ, waaye itam jox leen ay sarax yu mucc ayib. Ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni di leen jox xam-xam ba ngeen mën koo jëfandikoo te du leen gaañ, lépp itam mu sukkandiku ci mbindum sunu Borom subhanahu wa taala. Kon mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel te bëgg a àddu ci émission bi, bëgg ku leen seetal, ku leen xool seen yaram, yow mi nga xamante yaa ngi ñuy déglu, bëgg a woote te bëgg a ñu jël la ci suuf itam, mën na nekk, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree, incha Allah daañu leen jël ci kaw wala jël ci suuf, loolu ça dépend ci yéen. Waaye itam bu ngeen jaaree ci 88 628 81 08, daañu leen seetal ba mu leer nañ. Kon yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg ku leen seetal, bëgg ku leen génneel seen ay sarax ba mu mucc ayib, wax leen lan ngeen war a saraxe, waaye itam nan ngeen ko war a saraxe, ban heure ngeen ko war a saraxe, ak fan ak fan ngeen ko war a saraxe, ak kan ngeen ko war a sarax, yooyu yëpp dana leer nañ bu ngeen wootee ci rajo Baol Média FM ci seen émission Seet ak Xool Tabiha ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni jamono ji nga ñuy déglu, ba nga xëyee suba ngoon jot foofa ga daa tëju, nga jàpp ne sax da ngaa tooñ wàlliw te tooñoo kenn. Des fois nit day tëju, tëju boobu nag li koy tijji, da ngay woote ñu daal di koy xoolal, jox la ay sarax yoo xamante ni da nga ko mën a jëfandikoo ngir mu yaatal saw yoon, leeral saw yoon ba mu leer naññ, ndax yoonu lëndëm jaar ci wóorut, waaye pour mu leer il faut que nga seetlu ko mu leer ngir nga mën a daal di jaar ci yoonu mu leer naññ. Kon loolu nag balay am dañuy daal di ànd ak yéen ci seen émission Seet ak Xool Tabiha, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni ci rajo Baol Média FM. Kon ànd leen ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam bu ngeen jaaree ci 88 628 81 08, 88 la 628 81 08. Ne tuuti rek dañuy daal di yëkkati waxtu wi, ko waxtu yëkkati jotaay bi, ndax waxtu wi daal dinañu dab. Kon mu ngi noonu, képp koo xamante ni rek bëgg na daal di profité waxtu wi, mën na daal di woote ci daar daar. Bu ko defee ñu daal di koy jël, xoolal koy mbiram ba mu leer nañ ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kon nañ jël kooku. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, soxna su baax si.
Waaw, na nga def?
Bàyyi nañ ci jàmm.
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Tur beeg fooy wootee?
Touba laay wootee.
Tur bi?
Mooy lépp tur bi, baa ma lépp tur bi.
Ah. Baax na, incha Allah. Jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
4.
Chiffre 4 nga jël. Ah, bëggoon ñu xool avenir bi, xoolal la gàllankoor, wax la sarax, incha Allah.
Waaw.
Mbaa yaa ngi liggéey?
Waaw, maa ngi jaay kay.
Alhamdulilah. Bi si njëkk muy wàllu li nga bëgg tax mu tax laa jaay, muy xaalis. Nee na sooy wut xaalis, incha Allah, da nga ci am lu kawe sa ñort ci kàttanu suñu Borom, dégg nga? Kon yow leen rek la, leen rek ci des mooy nga wut ay ñaan. Boole ko gën a góorgóorlu, incha Allah, ubbi ay connaissance, say mbir dina dox ci kàttanu suñu Borom, dégg nga? Nee na nag li nga xamante ne moo gàllankoor yaram bi, xaw a yeexal affaire yi, naxasal avenir bi, wala boog xaw a yeexal am-am bi, macha Allah, moom li gàllankoor ñu bari bari muy say moroomu jigéen, muy ngelaw seytaane. Ngelaw seytaane moo la gàllankoor, ndax yéen jigéen ñi, suba gi, timis gi, bëccëg gi, 4 heures gi, yéen xamoo leen heure booy war a jóg ak heure booy wut a jóg. Am na si ñoo xam ne yebbi heure yebbi ba fi mu ne ay 3 heures, 4 heures lañ fay jógee. Te yéen daanaka kaaraange yéen taxawoo leen si lool ngir am ko, moo tax ak waxtu timis bi nga xam ne lu si nekk dafa am ñu koy dox. Yu mel ni gàllankoor leen mën naa yomb, waaye incha Allah da ngay fexe gën a téye tànk bi si waxtu yi, yenn waxtu yi nga xam ne dafa xaw a raglu, dégg nga? Nga fexe wut ay ñaan bu baax baax. Kon na nga xam ne li la gàllankoor, waral tawati yaram beeg gàllankoor yi, mooy ngelaw seytaane. Kon da nga xam ne ngelaw seytaane yow boo si ñaanloo, incha Allah, ci alxuraan ju set wecc ci kattanu suñu Borom, moom faaw mbir yi dina soppeeku, sa yaram mën a feex, dégg nga?
Nee na suñu borom nag dana la jox doom incha allah. Dana la waaw.
Rëcc na ba tey rek, mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Balay waxtu wi di jeex, mën ngeen a ànd ak ñun ci émission bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel jamono ji te bëgg a àddu ci émission bi, bu ngeen jaaree ci yile numéro rek daañu leen jël ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lu may loolu itam, bu ngeen jaaree ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, bu ngeen ci àndeek ñun daañu leen jël, seetal leen seen ay mbir ba mu leer nañ. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu te say am nekk ci ay jafe-jafe, tolof tolof yeeg yu demee noonu, te bëgg ku la ko seetal ba mu leer nañ, jox la ay sarax yoo xamante ni boo ko jëfandikoo daana mucc ayib, kon mën ngeen a jaar ci numéro yooyu. Yéen ñi nga xamante ni jamono ji ngeen ñuy déglu itam, yéen a ngi lijjanti ay kayit muy të, yéen koy lijjanti ay place pour liggéey muy të, lu ngeen dugg rek dafay daal di dëgër këcc te xamu leen lan moo ko sabab. Bu ngeen wootee incha allah, sëñ Seexuna dina leen ko xoolal, wax leen lan moo sabab li le, waaye itam jox leen ci ay solution yu mucc ayib, te lépp rek mu sukkandiku ko ci mbindum sunu borom subhanahu wa taala. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel, mën ngeen a daal di ànd ak ñun ci seen émission Seet ak Xool Tabihan ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee képp koo xamante ni rek jaar na ci li, daañu la jël leeral say mbir ba mu leer nañ, waaye itam wax la lan mooy say sarax. Ay sarax nag mën nga wax nit lii rek ngay saraxe te doo xam na nag nan la ko war a saraxe, waaye loolu lépp sëñ bi da la koy leeral ba mu leer nañ, da lay wax li ngay saraxe, wax la nan nga koy saraxe ak kañ nga koy saraxe, fan nga ko war a saraxe, loolu lépp sëñ bi da la koy jox mu leer nañ. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu te amoon tolof tolof, jafe-jafe ak ñàkk xam lan mooy seen sarax, bu ngeen wootee ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, bu ngeen ci jaaree rek incha allah daañu leen leeral mbir mi ba mu leer nañ, waaye itam daan nañ leen jox ay sarax yu mucc ayib ba ngeen mën ko daal di jëfandikoo.
محمد تبصر سنا تبصر سنا
88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Seet ak Xool Tabihan ngeen koy am ci rajo Bawol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tableau caabi xale ba jëm Touba. Ngeen koy am alxames bu nekk bu 21h jotee, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni di borom xam-xam, di la jox xam-xam te du la gaañ. Kon mu ngi noonu seen émission Seet ak Xool Tabihan. Képp koo xamante ni rek bëgg na ci àddu, maanaam bëgg na dugg participer ci émission bi, maanaam ñu seetal ko xoolal ko yaramam, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën na jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Comme ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen waxtu moo ñu fi dajoon, te bu neexee Yàlla waxtu moo ñu fi yëkkatee. Kon képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy déglu te bëgg a àddu ci émission bi rek, na daal di njëkkante ak waxtu bi ngir mën a àddu ci émission bi, mën cee jariñu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 siñ.
Waaw yaram, dafa mel ni waxtu yaa ngi xaw a xat. Soxna soosu duggoon sànq, nekkoon nañ fa tàng jër foo xamante ne affaire desoon na. Kon nañoo bala ñoo tëj incha allah, ndax buñ coupé bu ma wooyee ngir ñu eggale ko Dina fay gën gaa tuut 3000 pour ñu seetal ko. Kon na gaaw ñëw léegi incha allah ñu mën koo eggaleel ci kàttanu suñu borom ak gaa yëpp rek. Mu ngi noonu kon dafa mel ni waxtu waa ngi xëccu jëm ci jeex, noonu lañu koy waxee Cheikh Fadal. Mu ngi noonu, dafa mel ni tey moom tabaarkalla. Léegi ma ngi noonu kon.
Salaamaaleykum.
Allo sëñ.
Waaw yaaram, na ngeen def waay?
Waaw, sant baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi jàmm baax waaw.
Alhamdulilah, tur beeg fooy wootee?
Ci leen ka Maamun.
Maamun, da ngaa bëggoon a xool lu yaram bi.
Waaw.
Avenir beeg gàllankoor yi.
Waaw.
Mbaa yaa ngi liggéey rek?
Waaw, ñu ngi kii.
Ah.
Waaw, ñu ngi taqale de.
Alhamdulilah, yàlla na taqaloo kon.
Amiin yaa rabbi.
Jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Jël naa 7.
Chiffre 7 nga jël.
Waaw.
Ma ngi noonu Maamun, chiffre 7, macha allah. Maamun dalaa njëkk orienté muy nee na bu dee sa wërsëg ngay laajte.
Waaw.
Jëmal ci wàllu càmmoñ, dégg nga?
Waaw.
Maanaam fi nga dëkkee fi la féete càmmoñ.
Waaw.
Booy tukki wala boog ngay wuti xaalis.
Waaw.
Xamal ne foofu boo fa jëmee incha allah bool ko góorgóorlu liggéey sa wërsëg fa lay gën a doxee incha allah, dégg nga?
Waaw.
Neen nag bu ragal incha allah na nga wut kaaraange ci kàttanu suñu borom boole ko da nga mucc ci say noonu incha allah boo taxawee fi nga war a taxaw muy maanaam boo jaaree fi nga war a jaar muy wut kaaraange bu baax a baax a baax.
Waaw.
Bul jéem ci ñoom dara waaye fexeel ba taxaw ci sa yaram ba lu waaye jéem si yow incha allah dootul sotti ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Waaw.
Nee na bu ragal incha allah kon na nga xam ne ci kàttanu suñu borom bu dee kaaraange ngay wut incha allah boo ko wutee incha allah.
Waaw.
Danga mucc ci say noonu ndax yow kaaraange rek nga war a taxaw boo taxaw incha allah ba ko góorgóorlu liggéey rek wut ay ubbeeku incha allah faaw say mbir soppeeku, dégg nga?
Waaw.
Fekkee li la gàllankoor nga bëgg a xam ne ginnaaw bi ma la orienté muy ngelaw seytaane la moom. Waaw, ngelaw seytaane ndax yéen ndaw ñeeg jigéen ñu baree baree bari waxtu jug waxtu muslaay maanaam wuti muslaay yu ni mel loolu xawuñ koo fonk.
Waaw.
Moo tax tey ñu baree bari ñu ma fi seetal daanaka diggante cat ak ngelaw seytaane rek moo leen gàllankoor.
Waaw.
Waaye boo saxee incha allah boole ko góorgóorlu liggéey am nañ fi ay ngelaw ay sangatu ngelaw seytaan yu doy waar yoo xamante ne.
88 la 628 19 05, mu mel ni rëcc na. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek jaar na ci daañu ko jël ba mu leer nañ, xoola ko mu leer nañ. Yow may déglu te bëgg a àddu ci émission bi mën nga njëkkante ak waxtu bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 bu ko.
Aca ñu jël mbokk moom te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ki na ngeen def waay?
Waaw, ñoo ngi sant bu wér.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Tur beeg fooy wootee?
Waaw, Modou Ndaw laa tudd, maa ngi woote fii Touba Darou Rahman.
Modou Lo xarañ Lo.
Modou Ndaw, Modou Ndaw.
Ah, nay leer de, yow de am nga dama naroon wax am nga problème de.
Waaw, Modou Ndaw la, Modou Ndaw Touba Darou Rahman.
Maa bëggoon ñu seetal la avenir bi, xoolal la avenir bi, xoolal la gàllankoor yi, yaram bi.
Waaw, avenir bi lañ bëgg nga xool nañu ko ak yaram beeg yooyu.
Waaw, incha allah, yow kay toogal li ma déglu rek.
Man 2001 laa judd.
Ah.
2001 laa judd, 2001.
Waaw, date de naissance bi lépp ngay joxe kay, lan 2001 lan?
2001, 2001.
Waaye léegi jëlee benn chiffre diggante 1 ba 16.
Jël naa chiffre 7.
Chiffre 7 nga jël.
Chiffre 7, 7, 7, waaw.
Waaw, alhamdulilah, li njëkk a taxaw dinaa ñëw si gàllankoor rek maanaam wàllu wërsëg yu ni mel nag, dégg nga?
Waaw.
Nee na bu dee alal jooy laaj.
Waaw.
Alal la njëkk a taxaw, nee na bu dee alal jooy laaj incha allah da nga si daal di jot ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Waaw, incha allah.
Te yaa ngi góorgóorlu di liggéey.
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Gën a wut connaissance incha allah bu dee wërsëgu xaalis booy sàkku sa digg ak nit. Wala boog relation incha allah na nga xam ne bu dee alal jooy laaj ci kàttanu suñu borom da nga si daal di jot incha allah, dégg nga?
Waaw, incha Allah taala.
Nee na nag bu dee yoonu tukki nag moom nee na dana baax.
Waaw.
Waaye nag dana am jafe-jafe yu baree bari lool.
Waaw.
Dana baax gi nag moom mooy xéewal ak yëpp mën na see am ci kàttanu suñu borom bu fekkee jug nga ci sa bopp wut kaaraange bu baax a baax jaar fi nga war a jaar.
Waaw.
Dana jafe gi nag moom boo taxawut moom lu ne rek mën na la si fekk incha Allah, waaye nag gaal gi moom bu ko jël moom, dégg nga, ndax du solution.
Déedéet, du ma ko jël moom, waaw.
Ah, loolu rek ngeen wax de, waaye baax na.
Non, du ma ko jël incha Allah taala.
Nee na bu dee xuloo ngay laaj, maanaam xuloo boo nekk wala boog nga bëgg see mucc wala boog mu nekk fi nga dëkk incha Allah nga bëgg see mucc.
Waaw.
Na nga saraxee lu xonq.
Lu xonq.
Xuloo bi.
Waaw.
Boo si bëggee mucc.
Waaw.
Saraxee lu xonq 2 kilo guro rek baax na, dégg nga.
2 kilo gura.
Góor wala jigéen, mag wala ndaw, kooku sarax baax na.
Waaw, waaye 2 kilo guro yu xonq lay doon.
2 kilo guro yu xonq dong, dégg nga.
Waaw.
Gis nga boo ko laajtee.
Waaw.
Mu xaw a seer te gën a maanaam gën a cher ñaari ginaar yu yam rek yu xonq.
Waaw.
Kon jëndal ñaari ginaar yi, dégg nga.
Waaw.
Yu xonq, waaye njëkk a laaj goro gi nag ndax xëy na mooy gën, dégg nga.
Waaw.
Incha Allah ci kàttanu suñu borom boo ko defee affaire dina ree. Li nga xamante ne bi nag moo waral say tawat yow.
Waaw.
Ngay yeew yenn saa yi naan waaw ba dañ maa liggéey, sama yaram moom diis na di tayal.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Yaram bi faral diis, ndigg li jëm ci ñaari tànk yi.
Waaw.
Na nga xam ne ngelaw seytaane la.
Waaw, dëgg la.
Daanaka tey daanaka gars yi moom liggéey cet ngelaw seytaane moo leen gàllankoor, ni ma fi xoolal ñu baree bari.
Waaw.
Même après ci suuf sax ñi may seetal li si ëpp ëpp moo leen gàllankoor, ndax yéen daanaka wàllu kaaraange taxawoo leen ci lool.
Non, kaaraange moom des na moom.
Waaw, ma ngi noonu nag, waaye incha Allah boo wutee ay kaaraange ci kàttanu suñu borom, wute ay sangat si wàllu ngelaw seytaane gii.
Waaw.
Na nga xam ne moo la gàllankoor, boo si wutee ay sangat incha Allah sa yaram dina feex, te bu sa yaram feexee incha Allah rek boo wutee ay sangat ubbeeku.
Waaw.
Faaw mbir dina soppeeku, kon dig naa la ko, dégg nga.
Waaw.
Après bu émission bi jeex ba mu woowee incha Allah rek nee na defal xéewal incha Allah, waxal fi ngay jaar ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah dinaa la man nag taw bi daa yàgg ak man lool, daa yàgg ak man.
Waaw, ma ngi noonu. Kon seet nag moom daanaka day tomb lu weesu ak lu teew ak lu jublu si. Ma ngi noonu rek ci na Cheikh Fadal, bu keneen ñëwaatut rek wala boog bu keneen yëgluwaatut dañuy daal di tëj.
88 la 628 19 05. 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, bu jaaree foofu daañu ko jël. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee ñu jël ko.
Te ñëw incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ni rëcc na. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, bu wootee daañu ko jël ci numéro yi le muy 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, bu jaaree foofu daañu ko jël ci seen émission Seet ak Xool Tabihan. Ngeen koy am ci rajo Bawol Média FM 88.5. Ngeen koy am alxames bu nekk bu 21h jotee ci rajo Bawol Média FM. Kon mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaaree rek incha Allah dañu ànd ak yéen ci émission bi ngir ñu mën leen a jël, ngir ñu mën a yaatal li nga xamante ni moo di bile émission. Comme ni ma ko waxee woon rek, waxtu moo ñu fi tegoon, waxtu rek bu jotee incha Allah moo ñuy daal di yëkkatiwaat. Balay waxtu bi di jot nag, bu leen neexee rek mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ko defee incha Allah bu ngeen yëgloo rek daañu leen jël ànd ak yéen ci bile émission. Émission bi nag mu ngi am alxames bu nekk bu 21h jotee ci rajo Baol Média FM. Ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni, mu leen di seetal waaye itam di leen xoolal seen ay tabihan, maanaam di leen génneel seen ay sarax yu leer nañ ngir meen man cee jariñu ci seen ay sarax. Kon mu ngi noonu, c'est samedi la, jeudi lay am à partir de 21h incha Allah fii ci rajo Baol Média FM. Ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni, tarkal la mu lay jox xam-xam ba nga mën koo jëriñoo te du la gaañ. Kon mu ngi noonu, mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Sëñ bi.
Cheikh Fadal, dafa mel ni. Ah, waxtu bi de fii lañ koy yëkkatee moom affaire yi jotaay bi. Kon damay daal di ñëw si adresse bi.
Ak si yi fi gën a jàmp yi nga xamante ne mbokk yi gën nañ ko yittewoo, ñi si yëngu, macha Allah, di leen ko ne di leen ko dig saa su ne ngir ñu ñëw ñu yaatal si incha Allah. Wax leen tamit numéro yi, ndax ñëpp a ngi toog di xaar numéro bi ngir jot ci ci kàttanu suñu borom. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a may déglu, li may njëkk a ñëwee ak yéen ci yi nga xam ne dañ ci yëngu incha Allah, ngir après yéen ñi may déglu ci kàttanu suñu borom, képp koo xam ne rek ku gëm alxuraan la te bëgg jëflante ci alxuraan ju set wecc incha Allah, woo ma après ci kàttanu suñu borom. Alxuraan ju set wecc lañ lay woo ngir nga ñëw ñu daal ci yaatal ci kàttanu suñu borom. Kon ma ngi noonu. Kon li ñuy wax samp, nga xam ne moom nag liggéeyu kilifa la, wala boog liggéeyum ponkal la, ndax liggéey bi métti na te conditions yi xaw naa métti, macha Allah. Kon nag samp googu nag moom daanaka moom daal moom du yëfi xale. Yéen ponkal yi ñuy déglu kon, macha Allah, yéen commerçant yu mag yi, yéen ñi may déglu dem ak ñëw, macha Allah, bëgg ku leen samp ci wàllu kaaraange la, macha Allah, ba kenn du mën ci yéen dara ci kàttanu suñu borom, wàllu galaaj du leen mën a déjërti. Ma ngi noonu. Kon mu ci déggante incha Allah. Bu dee kilifa nga goo xamante ni yéen ñi may déglu, bu fekkee kilifa nga goo xamante ni ñëw di France suba arrangé wu la, nga bëgg ñu gisante ci guddi gi ci kàttanu suñu borom, mën naa nekk benn bu émission bi jeexee, boo ma wooyee te mën a dawal sa rajo, sa oto, man maa fekk fii si tableau caabi incha Allah, ñu nangul la ko ci kàttanu suñu borom. Bu fekkee ku fi mën a ñëw suba la nag incha Allah, wala boog mën a dawal oto ñëw fa incha Allah, ma wooy après naa ko wax fi may nekk ci kàttanu suñu borom. Beneen bi topp nag muy jaaro kaaraange yu doy waar yoo xamante ne wallahi képp koo xam ne bëgg ngaa tësay noonu ba duñ mën si yow dara incha Allah, nga not leen ba duñ mën si yow dara. Jaaro kaaraange yu doy waar yoo xamante ne ñëpp a ngi koy tasaare, macha Allah, ñëpp a ngi koy yaatal. Jigéen gi sëy, wala boog yow ministre bi, wala boog député bi, wala directeur bi incha Allah, képp koo xam déggante leen si incha Allah, jaaro yi di nga si am mën a am lu kawe si njort ci kàttanu suñu borom. Ma ngi noonu. Kon yow nga xam ne da ngaa bëgg nopp wala boog jubóole, wala yow nga xam sa soxna dafa fay, wala boog nga bëgg si sangatu cat yi, sangatu ngelaw seytaan yi nga xam ne wax naa leen ko fii incha Allah, sangatu ngelaw seytaan yu doy waar yoo xam ne ci kàttanu suñu borom, képp koo xam ne am na ko incha Allah, 7 jours yaram moom feex incha Allah. Wàllu ubbeeku, wàllu bayre, wàllu kaaraange incha Allah, yi bëgg ñu samp la comme ni ma ko waxee sànq, yëfi kilifa la, yëfi ponkal la, ñi di weexalantu attanuñ ko, moo tax ma leen koy leeral incha Allah. Waaye képp koo xam ne kilifa la gu may déglu incha Allah te bëgg ñu yaatal ci kàttanu suñu borom, yow nga xam ne da ngaa bëgg kàttan, da ngaa manqué kàttan, bëgg ay garabu kàttan yu doy waar yoo xam ne incha Allah di nga mën a delluwaat fa nga nekkoon, mën a am kàttan incha Allah. Bu ñu ci déggante ci kàttanu suñu borom, da nga daal di am lu kawe si njort incha Allah. Yow mi xamante ne da nga am doom joo xam ne xel mi dafa naqari, wala boog daal day naan, wala boog day tux, nga bëgg mu tàqalu ko ak moom incha Allah, wala boog nga lijjanti ay kayit incha Allah, buñ si déggantee ci kàttanu suñu borom, mbiri da dana daal di neex incha Allah. Li si des nag buñ déggantee des na ko si yaatal. Waaye ma leen di leeral ne incha Allah suba maa ngi Mbàkke, Mbàkke fii ci Mbàkke incha Allah, quartier Mbàkke xewar. Boo ñëwee ba si hôtel bi rek ci kàttanu suñu borom, boo xamee armeelu bàpp gi, boo ñëwee ba si armeel ba mu wooyee incha Allah, dinaa la wax fi ngay jaar ba mën a ñëw ci kàttanu suñu borom, wala boog ñu jël si la, wala boog nga jël numéro 1 bi. Bu fekkee numéro 1 bi, bu fekkee Touba ngay jógee, nga ne ko may ma buntu hôtel, bu la wàccee buntu hôtel incha Allah, boo ma wooyee ci kàttanu suñu borom, danaa la daal di kii. Waaye nag bala ngaa jël numéro bi moom di ñëw, bala nga faa jël rendez-vous boog di ñëw, da nga may woote incha Allah. Après nii bu émission bi jeexee, da ngeen di woote ngeen jël seen rendez-vous incha Allah. Képp ku ñu ci tënkal ci kàttanu suñu borom, boo aji woo ñëw, ñu wax la fi ñu nekk, nga mën ñu faa fekk ci kàttanu suñu borom. Waaye képp koo xam ne ku yor oto la, wala boog mën a jël oto léegi, mën maa fekk table bi incha Allah, muy kilifa gu bëgg ñu recevoir ko fii ci kàttanu suñu borom, nangul nañ la ko incha Allah. Boo ñëwee ñu mën a yaatal, mën a déggante bu baax ci kàttanu suñu borom. Numéro bi ngir yéen ñu koy xaar ñëpp macha Allah, numéro bi mooy 76. Tigo bi am na WhatsApp nag, waaye mën ngeen a woote direct ngeen jël seen rendez-vous incha Allah. 76 635 72 68, 76 635 72 68. Ma baamtuwaat ko: 76 635 72 68. Ngeen jël Orange ba tey mooy 78 144 83 20, 78 144 83 20, 78 144 83 20 incha Allah. Ma ngi noonu. Yéen ñi bëgg ay ñaan yu doy waar ci kàttanu suñu borom, ay sangatu ngelaw seytaan ngi raxas sa yaram incha Allah, bu ñu ci déggantee ci kàttanu suñu borom, nañ la jàppale incha Allah, defal la tawfeex, ndax léegi ñëpp bëgg ñaan la waaye xaalis amul ci kàttanu suñu borom. Ma ngi noonu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Fadal, kàddu gaa ngi noonu kon.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, 88 la 600 wala dama joxaat numéro bi.
Ah, Xanaa tàggoo nañ kay, baax na.